Kon salaamaaleykum téléspectateur de la Proxi TV, nee naa leen ba tey yéen a ngi ci li nga xamante ne moom mooy 142e appel li nga xamante ne mooy maam Seydina Limamou Laye. Ñu ngi fi nga xamante ne nag moom mooy Yoff, li nekk ci suñu ginnaaw di rawdu Seydina Limamou Laye. Gis nañ fi nag ay weex yu baree bari, macha Allah, nit ñi ñëw nañ, Laayeen ñi ñëw nañ, mboolem kuy jullit ñëw nga. Autorité yi itam ñoo ngi fi ngir rek màggal, waaye itam li nga xamante ne moom mooy appel Seydina Limamou Laye bi, macha Allah, macha Allah, lépp taar na, lépp rafet na. Gis ngeen ko nii, li ñu wër yëpp ay weex la, macha Allah, ñëpp sañse nañ, ñëpp ñëw nañ. Proxi TV nee naa la mooy télé bi la jege di la woon sa bopp, lépp lu xew ñu ñëw saf ci sap, ànd kaag yéen, gérer koog yéen, waaye itam wonan leen lépp loo xamante ne tey moom moo fi nekk Yoff, dara du leen fi rëcc, lépp lu fi am Proxi TV dinañ leen ko won live and direct, ngeen daal di koy gis. Ay ca mu ngi noonu, nee naa leen ma jël quelques éléments rek ñu daal di ñuy wax ana nan la ñu gisee li nga xamante ne moom mooy appel Laayeen bi. Proxi TV ñu dem.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Limaamu Laay, la ilaha illallah ya Jalilu ya Kamalu, la ilaha illallah Muhammadu Limaamu Laay, Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Alamina, Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Mursalin, Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu Laay, Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu Laay, bas ba tim ña gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay maam Limaamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Limaamu Laay. Ajjana ngi xaar di sañse gaa yi wóolu maam Limaamu, safara ngi xaar di fuuru gaa yi weddi maam Limaamu. Ajjana ngi xaar di sañse zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na, la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay doomi
Téléspectateurs yi, nee naa leen ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Yoff, ànd ak waa Proxi TV ngir rek gunge suñu mbokku Laayeen ni ci li nga xamante ne moom mooy 142e édition appel Laayeen bu Seydina Limamou Laye. Ñu ngi fii toog ak benn soxna mu yàññi lool, ñu laaj ko turam rek. Salaamaaleykum.
Laay Maxtaar.
Ñu ngi ziar Laay Maxtaar.
Delloo ziar.
Tur bi naka la?
Aji Laay.
Tur bi?
Aji Laay.
Aji Laay.
Delloo naa la ziar.
Ñu gis la nga toog yànji lool, macha Allah, ñu gis ay woykat dar la, ñu bëggoon xam rek ban mbégte nga am ci appel bi nga xamante ne moom mooy appel Seydina Limamou Laye.
Waaw Laay Maxtaar, jërëjëf. Appel bi moom macha Allah neex na. Ñu leen di ñaanal ñu fekk kat yu bëree bëri te Yàlla yokk leen, defal leen xéewal, defal leen sutura ak teraanga, ngeen jariñoo si barke Baay Laay Seydi Laay Maxtaar.
Naka ngay wax suñu mbokku jullit yi ak laayeen yëpp, ban message ngay lancé tey ci xale yi nga xamante ne dañoo nekk ci tarixa bi nga xamante ne ak laayeen yi, lan nga leen di wax ñoom tey?
Message bi mooy Seydina Limaamu Yàllaa ko yónni, moo woy xoon démb, moo ñëw tey. Ku gëmul tamit bul weddi, ndax weddi bi amaana du la jural lu baax. Yéen ñi ñëw nag xam naa ni gëm ngeen ni bàyyi laa Yàllaa ko yónni. Laay Maxtaar, Jërë ngeen jëf. Laay ma.
Kontaan nañ, jërë ngeen jëf. Sikkar tuuti, waaw, nee nañ nga may leen tuuti rek, tuuti nga sikkaral leen tuuti rek.
Ilala la ilaha illallah, la ilaha illallah, Madina la yonen feeñ na, la ilaha.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ, macha Allah. Laay soxna Khoudia Laay, lan ngay représenté ci li nga xamante ne moom mooy communauté Layène? Ndax gis nañ gars yi naan yow yaay res li nga xamante ne moom mooy wàllum sikkar gi wala?
Waa, santaat Yàlla rek, julli ci Seydina Limaamu sangu sangay, di ñaanal xalifaam bi ko fi toogal mu yàgg fi te wér, di ñaanal Chérif Abdoulaye, Yàlla yokki leeram te fayal ñu ko. Ndax am na la nga xam ne bu la yombul, bu la ko Yàlla defalee, sant Yàlla la, parce que liggéeyal ñu Yàlla lu mu ñu joxe baat bu neex, dinañ ko tagg bàkk yonentam bi, jagle la, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Kon loolu fierté la, ñu am ci teraanga bu nekk nag, ñu am ko ci baat bi, am nañ ci teraanga bu nekk, te ñëpp xam nañ ñu ci à travers le monde. Am nañ ci ay soppe, am naa ci sax ay turandoo, macha Allah. Kon loolu du lu ndaw daal.
Moom don la ci yow wala da nga koo jàng?
Dama ko judduwaale, dama judd fekk samay waajur nekk ci, ndax sama waajur wu góor Yàlla da ko boole woon ak xalifa bi génn àddina, mu nekkoon jàmbaaram, macha Allah, mu yar ma ci. Xëy na nag lii la gisoon, parce que ñoom dañuy toog ci suuf, yow mi yegg si kaw doo gis, ñoom ñuy gis lu sori.
Yow yaa koy def, da nga ciy ànd ak mbooloo mu bari bari. Naka ngeen di def ba gérer mbooloo mi ba ñoom ñëpp mën a maîtriser li nga xamante ne moom mooy zikkar?
Waaw, parce que li bàyyi laay wax rek, dimbalante, yërëmante, soppante, bëggante, mais nëbbalante ay ayib, mais jàppalante. Li nga gis ni ñu toog cat li ba cat li ak ñi ci ginnaaw ñëpp, macha Allah, Yàlla jox na leen baat bi, parce que du ñun rek ñoo fi ne. Xëy na man maa fi nekk ak aji mi Maguette Fall ay seet, mais xëy na suñu ginnaaw ñëpp ay xale la, ay jeune talent la, te ñu mën li ñuy def lan. Dama leen di ñaanal ak Yàlla daas seen baat, defal leen leeru baat ba ñun ñu raw ñu. Loolu rek laay ñaan Yàlla, mais macha Allah.
Mel ne appel daawaati jéeg amul woon, daaw amoon na ci anam yoo xamante ne dañ koo yemale woon. Ren appel bi gis nga ni mu amee mbooloo, macha Allah. Ban mbégte ngay am ak ban yëg-yëg ngay am ci bis bi?
Waaw, parce que yaakaar naa année bi nga xam ne Covid bi ñëw na, appeluñu, te kon base après tekki ka ñun ñëpp ku nekk da nga jooy, da nga jooy, ndax boo sañoon dañuy appel. Mais nag Yàlla jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, te Yàlla lu mu def rek loolu day li gën, parce que mbas mi jaam Yàlla la, Yàlla yebal ka fi mu ñëw di def, doon def liggéeyam. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Ba tax na dañu amaan fierté, am mbégte, 3 at appel ñu, ñu appel ren fierté. Te boo gisee ubbee bi démb Cambérène neex Ngor ba fii, dañuy sant Yàlla na cérémonie bi dàq yëpp a neex na Alassane, ndax Baye Laye alayhi salaam moo wexoon démb ñuul tey, daraam Alassane ndawul. Yàlla na ñu koy gëm nag ba keroog ñu koy fekk ci barke Baye Laye. Di leen ñaanal yéen it, Yàlla ñoŋal seen liggéey. Proxi TV ñu ngi leen di ñaanal, ndax yombul, Yàlla na Yàlla yokk seen promotion, ndax lii mooy da ngeen yemale ñëpp. Bu ngeen sàkkoon fu ngeen dem ak fu ngeen dul dem, du ngeen ñëw amaana. Mais nii rek la, diina ji diina Yàlla la, moo yónni yonent bi muy Baye Laye, weex démb ba ñuul tey. Kon donc seen liggéey rafet na. Képp koo xam ni média rek nga taxaw fii ci démb ak tey ngir oote Baye Laye bi, Yàlla na la Yàlla fay te yokk seeni promotion, yokk leen jàppale. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga tamit ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre à travers Proxi TV Keur Massar, télé bi la jege di la woon sa bopp. Nee naa topp leen ñu lépp luy appel Layène 142e édition, du ngeen ci raté dara. Teg leen seen baaraam foofu, ñu daal di ñëw Proxi TV. Mu mel ni tey nga teew fi, daaw appel amoon na, mais ci anam goo xamante ne dañ ko yemale, daawaati ceeg appel amul. Ren appel am, ni nga gisee mbooloo mi, ban yëg-yëg moom ngay am?
Waaw, appel même bu doon tey 5 nit ñooy nekk ci appel bi, li nga xamante ni moo ñu soxal, li nga xamante ni mooy neexal suñu xol, mooy kaddu yu rafet yi ñuy dégg ci imaam, kaddu yi nga xamante ni daf lay delloo ci sa borom, kaddu yoo xamante ni daf lay xamloo sa bopp, kaddu yoo xam ne daf lay xamloo sa valeur. Te Seydina Limaamu loolu la ñu sant. Ab Laayeen amaana dañ ne la boo ko gisee rek da nga koy xàmmee. Nit ci dañu mujj soppaliku nekk ay mala. Adduna bi actuellement doy na waar. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot yi nga xamante ni ñu ngi ñëw nar a taseeg ay saay-saay ci àdduna bi, te loolu gënalul kenn. Di lancer appel gouvernement bi ak képp koo xamante ni kilifa diine nga, ñu xool nu ñuy yare askan wi, ñu xool ni ñuy defaree jikko yi. Amaana du yomb, ndax jikko moom mooy doomu aadama. Yàlla bi muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko innaka la ala xuluqil azim. Ak li ma leen di ne leen, doomu aadama Yàlla daf ko sàkk ñaari yoon. Dafa ne imma shakiran wa imma kafuran. Da ngay mën a weddi wala nga jubal, da ngay mën a aw ci yoon bu baax wala ci yoon bu bon. Nit ki nag mënul def lu bon di am lu baax. Nit ki mënul def lu baax di am lu bon. Lépp loo xamante ni dafa jëm ci xaawi sutura doomu aadama, yaa ngi yàq loo xamante ni tey nit ki moo def ni ko nit ñi di ngun-ngunee, nit ki mënatul egg foo xamante ni day dem ne man defuma. Donc lépp loo xamante ni gis nga ko ci doomu aadama, soo ko mënee defar mais nga defar ko, soo ko mënul defar nga bàyyi. Ndax amaan dañ ne la sax njaaloo, njaaloo bu ñu waree dóor nit ki 100 yar, foog ñeenti seede yu bokkul fi ñu jógee ñëw teewee ko. Kon doomu aadama Yàlla daf ko sàng sutura. Di wax ni ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy kilifa diine yi, ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waxtaan ci télé bi, ñi nga xamante ni Yàlla dafa ne al ulama warasatul anbiya yi, aussi mu tekki ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Kon nag tey kilifa yooyu su ma leen gisee sax ñuy lëkkaloog ñu mel ni ñun, ñi nga xamante ni ñun mbiru àdduna lañ ci lañu ne, ñun amuñu njariñ, ñun amuñu njariñ ci askan wi. Ñun dañuy musique, ñun dañuy foo, dañuy dajale góor ak jigéen ñuy foo. Donc ñun ñoom bu ñu lëkkaloog ñun, nañ ñu yedd ci li ñu nekk, ñu mën ci génn, bañ ñu dugg suñu diggante ñu nag ñoom ak public bi ba tax ñoom duñ leen manque de respect. Ndax àdduna bi fu mu nekk nii, génération bi ñëpp gis nañ leen, yar amatul. Man nee naa Iblis soxlaatul muy dugg ci kenn, ndax jàpp na ñëpp, ndax jàpp na ñëpp. Kon nag kilifa yi nañu yem ci seen place, mu yem seen place mooy que ni nañu yem ci seen li leen Yàlla jox. Bu ñu mënee yee askan wi ci seen diine, bu ñu mënee yee askan wi ci pour ñu bàyyi lu bon, ñu def ko. Mais bu ñu lëkkaloog ñun ci dara, ndax ñun dañuy yàq rek, ñun dañuy yàq. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, musul ñu ci lu bon, musul ñu ci ñi nga xamante ni dañuy promouvoir lu bon. Yàlla sàmmal ñu suñu njaboot yi nga xamante ni ñu ngi ñëw, te liñ fi nar a fekk amaana dina doy waar. Yàlla nañu Yàlla dimbali te musul ñu ci barke Seydina Limaamu.
Bi nga tàbbee ci barab bu sell bi tey, loo yëg?
Waaw, li may yëg mooy que ni li ñëpp di yëg rek mooy que ni Seydina Limaamu Yàlla moo ko tax a jóg, suñu borom. Waaw, te lépp loo xamante ni caaxaan la munul woy, lépp loo xamante ni du diine munul woy, lépp loo xamante ni sama gars yi nag, loo xamante ni 42 142e yoote bi di gën a yokk. Ab laayeen boo ko gisee amaana kenn gënul kenn. Yàlla dafa ne la farxata bayna al Arabi wala ajami ila bi taqwallah. Arab bi gënul africain bi, africain bi gënul éthiopien bi, kenn gënul kenn. Ragal Yàlla moo tax doomu aadama di egg ci boromam. Donc Seydina Limaamu li mu woote mooy que ni jullit mu xam boppam, jullit mu gëm Yàlla, jullit mu jaamu Yàlla. Nee na li ngeen yor téye leen ko, man li ma yor ma bokk ak yéen. Kon nag kooku macha Allah amul morom.
Li ma jaaxal, foo jàngee tey de bett nga ñu ban danga maa bett tey.
Ah non, mais waruma leen bett, waru leen yéem ndax jullit laa.
Waaw, mais parce que tey ay ngeen nit ñu bëri fooguñu ko ci Pape Birahim côté bi mu féetee.
Mais moo tax ma ne warul yéem kenn ndax jullit Yàlla dafa ne talabul ilmi faridatun, sàkku xam-xam farata la ala kulli muslimin wa muslimatin, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Man bu ma waxee aaya wala ñu fekk may julli, mais sama wareef laa def. Te Yàlla nañ leen boo koy jaamu, bul jaamu Yàlla pour ut ci moom àjjana, bul jaamu Yàlla pour ut ci moom teraanga. Jaamul Yàlla ni que ne da nga war a am koo xamante ni da nga ko war a jox respect te gisuloo ko, koo xamante ni ki nga xamante ni moo la sàkk. Ndax àdduna bi liñ fi nekkee du lu dul jaamu Yàlla. Li nga xamante ni nag Yàlla daf ko cërale Iblis, may ko yow, may ko ci tuuti, bu fekkee sax mënul ñàkk, mais li ngay am ci sa borom na ëpp, mooy que ni nay mat, dañuy bàyyi caaxaan.
Ana yan kàddu ngay dénk ndaw yi?
Waaw, mooy que ni ñu gën leen yiir rek, gën leen aar, ndax àdduna bi jaxasoo na, doy na waar, te buñ leen aarul rek ëllëg ñii ñëw dina doy waar. Ñu ngi ñaan Yàlla nag musal ndaw yi, na Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla musal ndaw yi, ndax Iblis dafa am ay njaboot te njabootam dañu tas fu ne ci àdduna bi. Yàlla na Yàlla musal ndaw yi, ñu veillé ci ñoom bu baax a baax a baax, ndax internet mu ngi fi te internet day yàq, internet li muy defar, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Kon bés bu ñu jéemulee xool ndaw yi di leen suivre, dinañ fa jëlee ay jikko yoo xamante ni yow joxoo leen ko yéen seen waajur yi. Ndax léegi internet liberté la, ku mu neex nga teg sa vidéo wax lu la neex. Léegi xale yi dañu yaakaar loolu moo baax. Yàlla ñu Yàlla musal, dool ñu sutura, macha Allah. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Yoff, ci cérémonie officielle bi nga xamante ne ci appel Seydina Limamou Laye 142e édition. Ñu ngi fi taxaw ak suñu benn góor, macha Allah, moom nag nee na day wax, xam naa mbégte appel bi moom moo ko daal di dab rek. Sëñ bi, naka la tur bi?
Ma Alpha laa tudd.
Alpha.
Waaw.
Noo sant?
Ndiaye.
Alpha Ndiaye. Alpha, da ngaa kontaan daa mel ne de.
Kër Massar, man Kër Massar laa dëkk.
Kër Massar nga dëkk. Ah, lu la indi tey fii Yoff?
Bëgg dem laa ñëw.
Barke démb nga ñëw.
Ma ànd ak waa Kayar.
Nga ànd ak waa Kayar.
Waaw.
Lu la indi Yoff?
Man ba ma gëmee seen Limaamu yàgg na. Baay Laay, Baay Laay mooy Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam. Baay Laay moo ne woon Isaa, yaa may uutu.
Moo koy uutu.
Waaw.
Maanaam Baay Laay moo ne woon Seydina Isaa yaa may uutu.
Waaw. Baay Laay mooy yeneen bi. Nit da nga war a gëm li nga gëm ba pare. Ñu bàyyi ñu, ñu gëm suñu gëm.
Maanaam ku nekk gëm li nga gëm.
Waaw. Ñu bàyyi xiiroo bi, ñaaroo bi. Di sànni ay xeer. Léegi sëriñ bi yàlla na fi yàgg.
Amiin, incha Allah.
Abdoulaye, yal na Yàlla dolli leeram.
Amiin.
May gërëm Xoja Laay, di gërëm Aji, di gërëm sikkarkat yëpp, di gërëm Aliou Ka, bàyyuma kenn, di gërëm sunu waa kër Kër Massar, di gërëm Tafa Ayda, di gërëm sam papa, yal na Yàlla dolli leeram, yal na ko Yàlla xare àjjana, di gërëm sunu waa kër Ndibay Njaay, ami Maysa Njaay.
Yaa ngi gërëm seen waa kër rek. Ban mbégte nga am ci appel bi tey? Ban mbégte nga am?
Ba métti la am. Appel bi neex na, an naa métti, kontaan naa. May gërëm Momo Lamine, ama Libaas, Duudu Matar, Imam Basir.
Jërëjëf, kontaan nañ. Lan ngay wax télé bi Proxi TV? Kër Massar la nekk, ñëw ba fi nga xamante ne moom mooy Yoff ngir fekkee li nga xam ne moom mooy appel bi. Waa Proxi TV, lan nga leen di wax?
Waa Proxi TV, maa leen ngi jaajëfal. Di leen wax rajo bi yàlla na góorgóorlu.
Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ, merci beaucoup.
Ma Aïda Camara moo doon sama yaay.
Aïda Camara mooy sa yaay.
Dafa gaañu.
Ndeysaan, merci.
Yal na Yàlla dolli leeram.
Amiin, incha Allah. Jërëjëf, kontaan nañ.
Yu gëm ña ñépp tin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Ajjana ngi xaar di sañse gaa yi wóolu Maam Limaamu, safara ngi xaar di fuuru gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajjana ngi xaar di sañse zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na, la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay doomi
142e édition li nga xamante ne moom mooy appel Seydina Limamou Laye. Ñu nekk fii nga xamante ne nag bërëb la bu yaatoo yaatu, gis fi ay nit yu daje, macha Allah. Ki nga xamante ne nag moom moo fi taxaw, laataa ñoo dugg ak moom ci waxtaan wi, ñu bàyyi ko mu wax ñu turam ak moom mooy kan. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di sant Yàlla, di julli Seydina Limaamu, di ñaanal suñu xalifal muslimin, Yàlla bàyyi ko fi, di ñaanal Baye Ousseynou suñu wasila, Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem, di ñaanal xalifa Serigne Abdoulaye, Yàlla suuf oyof ci kawam bu baax a baax. Man maay président SONES bu faru si diine ji kër Baye Ousseynou.
SONES mooy lan, SONES?
SONES mooy maanaam ñi yor wàllu ndox kër Serif, lépp luy ndox ba ci fruits, boisson yëpp dañ ko yor pour jox ko jaam Yàlla yi, ndax loolu la ñu suñu wasila santoon muy Baye Ousseynou pour ñu koy def. Te da daan wàcc fii naan da ngeen wàcc si waañ bi, man ak yéen ñu liggéey, mu ji ñu teraanga boobu bu dëggoo tey, tey lañ gën a mën a taxaw pour mën a feddiliwaat suñu kóllëre ci moom.
Mu ne ñoom ñooy SONES, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor wàllum lekk ak naan, di ko séddale ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ñëw fii ci appel bi nga xamante ne moom mooy appel Laayeen bi. Gis nañ fi ay xale yu sol ay tenue bleu ak blanc. Ñoom tamit ñoom ñooy ñan, wala yéen yéen a leen formé ci li nga xamante ne moom mooy ci ngeen nekk? SONES association la wala?
Waaw, ñoom ñëpp faru si diine ji ñoo leen tënk. SONES commission la ci biir faru si diine ji, ci biir polyvalence. Xale yooyu noonu nga gis tey, ñoom seeni doom, ku am doom da ngay ñëw ñu indi ko ci farlu si diine ji, muy université Seydina Limamou Laye, ñu jàngal la julli, jàngal la woor, jàngal nu ñuy nattee zakkaat, jàngal la soo yoree gan ni nga koy teralee. Loolu la ñuy appliquer si ñoom. Am na ñu bari si commission bi lañ jaar. Man bi may njëkk fal président boobu xale laa, Serif a ngi dund, Yàlla def mu dem. Cofeel gi nga doon am ci Baye Ousseynou law, mais SONES rôle am yëpp mooy teral jaam Yàlla yi, ndax ku fi ñëw bëgg nañ nga lekk, bëgg nañ nga naan, bëgg nañ nga nekk si jàmm, ndax polyvalence dafa tënku, am na waañ, Am na sécurité, am na vigilance, am na SONES, am na glace. Ba ci tey ñii for mbalit yi am na ci biir kër gi. Mais ñoom ñëpp bu ñu ñëwee ci kër gi da ngay mel ni ñoom fi la ñu dëkk. Ah, doo xàmmee kii lii la, doo xàmmee kii lële la. Ku si am sa doom da ngay ñëw indi, ñu yaral la ci appel bi, du réer, ñu jox la badge, di nga lekk, di nga naan, aussi di nga gën a xam kan mooy sa borom.
Macha Allah. Comme ni mu ko waxee, fi mooy SONES, di nga gën a xam li nga xamante ne moom mooy sa borom. Maanaam ñoom yënguwuñu rek ci jox nit ñi lekk ak naan, dañuy former tamit ay ndaw. Am nañ fi ay sécurité ak ay ñuy nekk ci waañ beek yi ni mel. Daara tamit am ngeen ko fi?
Am nañ fi daara, Njin Thiaw moom moo leen jiite. Moom it ku Yàlla may xam-xam, ku xam ci yoonu Seydina Limaamu, te lu mu ñu wax ci Baye Ousseynou ak ci Seydina Limaamu du deñ. Ndax Baye Laay bi mu wootee 1883 dafa ni yaatal leen sàkket yi, gan yaa ngi ñëw. Tey nag bu appel jotee gan yi ñëw, ñun suñu rôle mooy képp kuy laayeen wala képp kuy jullit, képp kuy jullit, yaa xam loo munti doon, boo ñëwee ci appel ñun ñu taxawu la, teral la, ba boo ñibbee sa xel dina dal. Te nag lépp si jaamu Yàlla lañ koy teg, muy ci laa ilaaha illallaah, kalimatul xàq kase la ñuy dox. Mais leneen lu dul loolu doo ñu si gis. Am na fi ay chef entreprise yu nekk ci biir kër gi, mais tey mënoo leen xàmmee, ndax ñëpp jël nañ seen daraja teg ci suuf, ñëw pour lekk jàppale Seydina Limaamu ci wooteem bi. Loolu dong moom moo ñu tax a jóg. Xale yi nga gis nii dañuy dem ba jàmmalaay servir jaam Yàlla yu ndox. Sapeur pompier yi dañuy nekk ci kër gi, gendarme yi aussi, ay ñoom colonel Issa Diop, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñoom ñëpp pour lan? Pour nit ñi nekk ci jàmm, nit ñi dal. Jaaykat yi gis ngeen leen, kenn du bundu xataal kenn, lépp ngay jaay te lépp am na fi. Ñoom ñi ngi jaay, ñun tamit dañuy jënd li leen joxaat. Waaw, loolu daal moo nekk ci kër gi. Xam nga, Yàlla na Yàlla def nag kër gi naat, Baye Ousseynou Yàlla yokku leeram. Suñu sëriñ bi nekk ci kër gi muy Maam Seydi mu Sërif Ousseynou Laay, Yàlla bàyyi ko fi ak Bas ak njaboot gi yëpp. Di ñaanal yaayam bu baax a baax, parce que taxawu nañu ci kër gi, xataluñu benn yoon. Maam Seydi day wàcc si ñun, day wàcc si ñun, wax dëgg fa Yàlla, di liggéey ak ñun. Bi ñuy peinture mu ngi peinture, bi ñuy gazé ciment di couler mi ngi gazé ciment. Travaux bépp travaux tey day taxaw, te mënoon na ni man la sëtu Seydina Issa Rohou Laye direct, du ma laal lii, mais day ñëw ak ñun di liggéey ak ñun. Oyof boobu noonu ñu ko si ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, moom ak Bas rakam ak bépp njaboot gi nekk ci ginnaawam.
Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, di leen fàttali ne yéen a ngi ci sa Proxi TV, télé bi la jege di la woon sa bopp. Lépp luy événement, nee naa la Proxi TV dañ ciy saf sàpp comme Dakar gu ñu xooj. Ñun lépp lu xew rek ñu daal di ciy ñëw ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi, daal di leen ciy gunge ba mu mat sëkk. Ba tey nee naa la ñu ngi ci 42e édition li nga xamante ne moom mooy appel Layène. Ñu ngi fii nga xamante ne nag moom mooy Yoff. Sëñ bi, laataa ñu laa bàyyi rek, ñu laaj la ban mbégte nga am tey ci 42e édition bi nii nga xamante ne Yàlla dogal na nga fekkee ko ci jàmm.
Waaw, bi liñ ci am mooy mbégte bi ñu ci am mooy bi ñu Yàlla mayee suñu naf suñu ñëw, ndax toog nañu 2 ans appeluñu, xol yi tooy lépp, mais suñu xalifa bu sell bi toog ne ñu xaar leen, lépp lépp dina leen fi fekk. Bi ñu ñëwee tey indil nañu ay teraanga fii ci kër Serigne Ousseynou, te moom xalifa bi dañu koy ñaanal di ko ñaanalaat, parce que teraanga yim ñu indil, man dama demoon jëli ko, doomam taawam yëkkati teraanga yi jox ñu ko, ñun ak ñoom libaas colonel. Teraanga bu ne lim ñu jox si ceeb kenn xamul nu mu toll, ndox mi boo duggee ma ngoog, boisson yi ma ngoog. Te li ñu gën a neex si appel bi mooy maanaam fi mu ñëwee moo baax, fi mu ñëwee, période bi mu ñëwee moo baax, parce que dafa raaroon, mais dañoo santaat Yàlla bi appel ñëwee ñu nekk si jàmm. Aussi policiers yi, sécurité yi, ñoom ñu ngi fi chaque jour ak ñoom libaas colonel di ñu jàppale ak amour bi ñu amoon ci sëñ Seex, ndax li ñu namoon dëgg-dëgg appel mooy jëli baas, jëli tib, teral gan yi. Loolu moo ñu gënoon manqué ci appel. Te tey gis nga gan yi ñëw nañu, ñun ñi ngi rey suñu bopp, te tey bëgguñu ren ku fi génn te lekkoo wala naanoo. Madd sax dañ koy joxe, madd sax am na fi, madd loo bëgg ci kër gi ñu ngi ci.
Seydi Rohou Laay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal maam Limaamu Abdoulaye Abibu Laay, doomi Seydi Rohou Laay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal maam Limaamu Rohou Laay.
Leen ba tey pareeguñu, ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy appel Layène 142e édition, ànd ak télé bi la jege di la woon sa bopp. Tey nag ñu fekk fi suñu mbokku naataango, macha Allah. Ah soxna, salaamaaleykum, ñu ziar la, tur bi naka la?
Man soxna Ndeye Ndiaye la, maa ngi leen di ziar bu baax, di ziar waa Proxi. Defati ngeen seen mën, tubaarkàlla, liggéey bi rafet na.
Mu mel ne fii suñu ginnaaw dañ fi gis ay nit yoo xamante ne dañuy ñëw di julli, maanaam lan moo waral julli bi selon yow?
Waaw, fii Seydina Limaamu bi mu nelawee, moom moo doon wax bu ma nelawee, Seydina Issa bi mu nelawee, Bi mu amee 40 ans, bu nelawee ba am 40 ans dinaa feeñ fii. Moo waral nag ñii di julli fii pour di ci ñaan Yàlla.
Maanaam Seydina Issa bi mu nelawee, wala dafa ne woon bu ma nelawee ba am 40 ans dinaa génnaat?
Bu ma nelawee ba am 40 ans dinaa feeñaat fii. Waaw, ci bërëb bi.
Maanaam bi mu feeñee fii la feeñee.
Bërëb bi la feeñ, moo tax ñu ciy julli di ci yeesal ñaar rakk, di ci ñaan suñu borom. Gis nga nit ñi ni ñuy jullee nii fii, macha Allah, di fi julli di fi ñaan. Bërëb bi nekk suñu ginnaaw, tubaarkàlla, di fi julli di fi ñaan. Mi ngi noonu, nee naa la kilifa gi waneti na maninam. Tey ku xool lii nga xam ni jeunes yi tey jii tubaarkàlla fees nañ fi dell, ndax appel bi moom moo mujjee noonu, ndax kilifa gi dafay bàyyi loo xam ne dafa am solo, muy loo xam ne xale yi tey, ndaw ñi, xale bu am 5 ans sax tey di dawal sama yaram, dañoo fees dell, mobiliser, dara du taq ñii ndox mi, autorisation yëpp. Ku ñëw daal tey jii ci Yoof nga xam ne Seydina Limaamu Laay liggéey na, macha Allah, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, waaye defati na mëninam, liggéey baa ngi noonu, appel baa ngi noonu, waaye di leen jaajëfal bu baax a baax, Proxi TV.
Ndeysaan, macha Allah, di ko jaajëfal moom itam bu baax a baax a baax a baax. Comme ni mu ko waxee rek, ñun ñoo ko déggandoo. Ki nga xamante ne moom mooy Seydina Issa Laye dafa ne woon su ma nelawee ba am 40 ans dinaa feeñ. Maanaam bi mu feeñee nag ci bërëb bii la feeñ, moo tax nit ñi di fi ñëw di julli ñaari rakka ngir nag ñaan li nga xamante ne moom seen ay soxla. Proxi TV ca kaw ca kanam. Soxna si, salaamaaleykum. Mu mel ne da ngaa julli si woon de.
Waaw, dañu doon julli si, dañoo ñëw pour ziar si.
Ngeen ñëwoon pour ziar si.
Waaw, dañoo ñëwoon pour ziar si.
Xoola, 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 xoola caméra bi. Tur bi naka la?
Man Aminata.
Aminata.
Waaw.
Lan moo waral nga ñëw ci bërëb bi di fi julli?
Waaw, fii yàgg naa fi ñëw de. Chaque année damay ñëw si appel. Waaw, ñëw ziar si. Waaw, damay ñëw ziar si, ñëw julli fii.
Macha Allah. Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax.
Seydi Alamina, Seydina Limaamu Laahi, anta Seydi Mursalin. Seydina Limaamu Laahi, royukaayu ahlu Laahi. Seydina Limaamu Laahi, rawukaayu ahlu Laahi. Bas ba tim ña gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, Muhammadu Limaamu Laay. Ajjana ngi xaar di sañse, gaa yi wóolu Maam Limaamu. Safara ngi xaar di fuuru, gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajjana ngi xaar di sañse, zakirina zakiraati, ñoo saxoo baat bi wër na, la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Roolaay.
Ay Mahdi, fii nag ñu ngi fi nga xamante ne gis naa fi yu am solo, yu am solo, yëfi njaayeen ak yëfi jóobeen. Waaye nag nañ leen bàyyi, tungu ne du teew ñuy nataal. Soxna si, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Soxna Ndey Ami Laay.
Soxna Ndey Ami Laay. Fii gis nañ fi yu bakkane, waay yi yan la ni?
Macha Allah, fii kay moom ay ceeb a ngi fi, ay mbaxal, lépp, ceebu jën, ceebu yàpp, ceebu ginaar, dara manqué wul. Macha Allah.
Fii waañ la wala daayira la wala?
Waaw, benn mouvement bu ñuy wax Jàmmalaay Sécurité la. Ñoom lenn kese moo leen tax a jóg, toggal ñi nga xamante ne amuñu dal. Bu ñu ñëwee jàmmalaay bi rek la ñuy toog. Toggaluñu daal suñu membre yi, ñun ñii bokk dañuy togg lu bëri pour waa jàmmalaay bi ñëpp. Yàgg nañ ko def nag, yàgg na. Est-ce que du deux, waaw, 2012 man laa ko ràññee, parce que 2012 laa fi nekkoon man. Waaw, 2012 laa fi nekkoon. Ñu ngi commencé woon ci ay ñaari mbana ñett rek lañ tàmbale woon. Tey ñu ngi dem ba ci ay 21 ba jëm kaw. Nga xam ne def lu baax rek a am solo. Booy def lu baax doo am tànki ginnaaw, tànki kanam ngay am. Te dañuy ñaan suñu borom gën ñu may doole daal ñu koy def, ndax liggéey Seydina Limaam amul pertement. Da ngay gis ay nit dañuy ñëw fi toog di ñaan, kon nga xam ne affaire dara du hasard.
Mu mel ne daaw appel amoon na, mais dañ ko yemale woon. Daawaati jéeg appel amul woon.
Waaw.
Ren nga gis appel bi ak ni mu demee, ban yëg-yëg nga ci am?
Dëgg la, macha Allah, dama kontaan ba fi mu ne nii. Kontaan bi ngay kontaan mooy tax sa yow bépp coono bu dal sa kaw doo ko yëg, ndax affaire bi day mel ni waat lu beesaat si yow, mel ni yow da nga ciy doog a duggaat. Macha Allah, ñu ngi kontaan nañ trop, ndax ñun amuñu lu dul Seydina Limaamu. Dañu bëgg Seydina Limaamu, amuñu lu dul Seydina Limaamu. Wallahi la azim, dañuy yàkkamti appel jot, te bu ñu ñëwee appel si, bu ñuy ñibbi da ngay gis ay nit yuy jooy. Ndax lan? Jàmm ji, kaf foo bi ree, amul kii moom ak amul nangam, ñun ñëpp a maase. Barke Serigne Ablaye.
Mu mel ni tey ban conseil ngay jox jeunes yi ak jamono fi mu ne ni mu tëradee ak ni ñuy xamante ne moom la ñuy nemmeeku ci fan yi ak ci jamono? Lan ngay jox conseil jeunes yi pour ñu téye ko ci seen loxo?
Waaw, man de bu ma soñoon ku si nekk na nga jël jaamu Yàlla téye ko sa loxo, ndax mooy jëkk te mooy mujj, te lu dul dëgg du yàgg. Bu ma sañoon ñu xool li nga xamante ni mooy lu baax ñu siy nekk di dugg ci yii. Man yii ba fii ba ma fii doog a ñëw, dama daa yor sama téléphone rek di sinabu, ma xool ni amaloo ma benn njëriñ, avancé loo ma. Depuis ma commencé dugg si waañ ba léegi man gis naa njëriñ li. Kon damay wax ni sama mbokki xale yi bokk nañu gën a am jom ci yu mel ni, bu ñu demetee si mbooloo yu mel ni nañu gën a jàpp ci liggéey ba te teg téléphone yi fële, ndax amul sens, du la may dara. Man macha man yokku naa ci lépp daal. Bàyyi ma wax noonu, bàyyi ma tënk ka rek. Gis naa, macha Allah, gis naa sama bopp.
Mu mel ne tey lan nga wax Proxi TV jóge ba Kër Massar ñëw ba fi nga xamante ne moom mooy Yoff ngir jàppale suñu mbokku Laayeen yi ci bés bi?
Ah, damay kontaan ci ñoom, macha Allah, di leen ñaanal sa kaw sa kanam, parce que lii att bu rafet la, att noobul ngeen def. Wax dëgg Yàlla, ñëw bu fii di gëstu, xam nga tamit da di yoon ngeen gëstu, ndax ku gëstuwul doo xam. Gis nga li fi nekk, suñu waañ bee fa nekk, caméra new fa, defuñu dara ngistal, lépp lu ñuy def ñoo dañ koy def te Yàlla rek tax. Yéen nag ngeen bàyyi seen itte jóge fee ñëw ba fii, kon dañ koy sant Yàlla, di leen ñaanal bu baax.
Léegi man ban palaat laay am? Ceeb laay am wala mbaxal?
Yow lépp laa lay tibbal. Noo sant sax yow?
Man Mbaalo.
Serigne Ablaye.
Aïcha, mu ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah, ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Alamina. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu Laay. Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu Laay. Bas ba tim ña gaayu gëm ña, ñépp tin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Ajjana ngi xaar di sañse, gaa yi wóolu Maam Limaamu. Safara ngi xaar di fuuru, gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajjana ngi xaar di sañse, zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na, la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Roolaay ñëw na seede, woto njiin àtte lay am.
142e appel, ah, macha Allah, ñu ciy kontaan bu baax a baax, mbégte rek nekk fekk ñoo xamante ne nag, macha Allah, ñun ñoo bokk fu ñu sokkee ko, waaye nag dama leen di bàyyi ñoom ñu présenté seen bopp. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Moussa Mbaye lañ koy wax.
Moussa Mbaye.
Waaw.
Da ngeen a ñëwoon fii ci appel bi?
Waaw, dañoo ñëwoon fii ci appelu Seydina Limaamul Mahdi, ñëw wuy si woote bi, ñëwoon fii nii ci kër sunu sang, sunu sëriñ, sunu lépp, sunu wasila, ñu bokk ak moom Kër Massar, muy Ibou Sakho Laay, sang bi di doomu sëñ Ablaay, di sët ci Seydina Limaamul Mahdi yu direct. Kon kooku wax dëgg Yàlla sunu sang la, moom lañ ñëwoon di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko indil li nga xamante ne maamam, di ko indil li nga xamante ne mooy yéene ji ñu xamante ne tey ji buñ gisoon maamam dinañ ko jotale ak moom. Te kon tey Yàlla def nañ ñu nekk ay xale te gisante wuñu ak maamam, gisante ak moom, ñu jël lépp li nga xamante ne yéene woon nañ ko maamam, ñëw indil ko ko, teg ko ci loxoom. Wax dëgg Yàlla, loolu moo ñu fi indi woon.
Mu mel ne yàgg ngeen koo def.
Waaw, yàgg nañ koo def ci ndigalu sunu xarit, sunu président, sunu mbokku taalibe. Ndax wax dëgg Yàlla, ku jël lu toll nii, indi mbooloo mu toll nii te gisoo ko ci benn yoon, te chaque année bu ñuy ñëw ñun kese ñun ñooy ñëw, kooku xam nga ne deful ngir ngistal, deful ngir dara. Muy As borom Kër Massar, borom Zakirina wa Zakirat, Dëkk fii ci ASC Sotrac. Wax dëgg Yàlla, dañ koy tiitaroo di ko ndamoo, ndax lii yëpp suñ ko amee muy sunu sak, moom moo ñu ko defal. Kon nag dañuy jëlaat lépp rek di ko xamal ne ko dara du ci ñun, mais nag dara du hasard. Sunu borom bi lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Kon nag As, Yàlla na Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, mu yàgg ñoo jiite. Li mu man su ren, su déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Te barki Alxuraanul Karim, koo xamante ne xale bu ndaw la, tey jii bu taxawoon tey jii li ñuy appelé 2 millions sax ëpp na ko. Kon kooku noonu bu koy def te doo ko gis, kon kooku def Yàlla rek moo tax muy def. Kon kooku dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Man de wax dëgg Yàlla dama koy sant bu baax, di ko gërëm, te ñii ma àndal ñii ñëpp benn kàddu bi la. Wax dëgg Yàlla, boot nañu, rogganti nañu te ñoppati wuñu benn yoon. Kon kooku dañ koy sagoo di ko tiitaroo. Kon lépp moom la, muy suñu président, dañ koy delloowaat lépp. Suñu amee ndam, ndamam la, te lii ndam la, ndamam la, delloo nañ ko lépp, muy président As. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant tamit sunu sang bu baax muy Mouhamadul Amin, porte parole xalif bi, nga xamante ne ñun ñii ci këram lañ yaroo, moom moo ñu yaral boppam. Kon tey jii lépp li nga xamante ne rek moo ngi ci ñun rek, moom moo ko def ci ñun. Kon tamit lool daayira la, daayira Zakirina wa Zakirat. Mouhamadul Amin mii may wax ni moo joxe turu daayira bi. Daayira bi daayiraam la, mais nag Ibou Sakho mi da di doomam nekk Kër Massar, te ndax dañ ne ndox du jéggi pax. Kon nag wax dëgg Yàlla mënuñu fee dëkk ak moom Kër Massar di ñëw di jéggi di dem feneen, déedéet. Dañ koy teral, suñ ko teralee rek teral nañ ahlu bayti Seydina Limaamul Mahdi guy yëpp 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 yëpp, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ne daaw appel amoon na, mais dañ ko yemale woon. Daawaati jéeg appel amul. Ren nga gis appel bi ak ni mu amee yëpp, ban mbégte nga ci am?
Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, ndax dañoo namoon appel lool lool lool. Ñu amoon fi ay tolof tolof, ñu santee ko Yàlla nag. Lii la ñuy wax àdduna, lu dul jeex amul, lu dul jeex amul. Moo tax lu ñëw rek mu neex ak mu metti rek ñu jàng sóoratu muñ. Loolu dafa am solo lool lool. Lii nag tey jii mbégte la waat ci ñun. Tey jii dañoo nayiwaat, liñ naan dañoo fasu woon, bu ñu ñëwul appel dañuy feebar. Bee paase bañ ne bu leen ñëw sax, am na ñoo xamante ne dañoo ñëw rek demaat. Waaw, mais bii nii biñ ne appel day am, ñun ñëpp dañoo yeewee ko. Wax dëgg Yàlla, di santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla tamit ñu yàgg ko fekkee, ñu yàgg tamit di jël sunu doole di ko ci def, ndax yoonu Seydina Limaamu gi, ñun de ñu ngi sant Yàlla biñ ko gëmee démb, gëm ko tey. Ñun ñoom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla di bay ci tool bi rek. Waaw, incha Allah loolu.
Laataa ñu laa bàyyi rek, ñaari question ci tënk, ndax da ngeen xaw a yàkkamti. Mu mel ne jamono dafa xaw a tëradi, jamono toll foo xamante ne da ngay gis yoo xamante ne dafa doy waar. Ngeen nekk ay ndaw nekk ci yoon, lan ngay conseil ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa moroomu ndaw yi pour ñu mën a nekk ci yoon wu baax?
Wax dëgg Yàlla, di santaat Yàlla bu baax, di sant suñuy ay kilifa rek. Ndaw moom kilifa rek. Ñun amuñu lu ñuy conseiller kenn, dañuy topp ci suñuy ay ndigalu kilifa rek. Ñoo ngi ñaan tamit ñun lépp loo xamante ne dañ ciy nekk rek, nit di ñu ci gis rek, yal na nekk lu rafet, yal na nekk lu jub, yal na nekk lu nit mën a teg bëtam te du ne accam. Ñun loolu rek la ñuy dollee di ñaan suñu borom. Ñun mënuñu dara, duñu dara, ay nit kese lañ, dañuy juum comme ni ñëpp di juumee, waaye dañuy ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla nëbbal suñu ay ayib, yal nañu Yàlla tamit jéggal lépp loo xamante ne ay rëcc-rëcc la ak ay juum-juum yoo xamante ne ndaw da koy tegoo rek wala mu koy jaar ci yoonam rek, yal nañ ko sunu borom bi faxasal. Yàlla buñ ci topp dara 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 dara. Te ndaw yi tamit ñu vigilant waat, xoolaat ci seen kanam, xool seen diine. Ku naan la sangul sa taar rek la la bëggal. Billaahi, barki Seydina Limaamu, des fois da ngay wax ak nit ba sa xol jóg, mu yaakaar ne dafa am dara loo xamante ne da nga ko koo xoolee di ko ko bañee wala dara, fekk da nga koo xoolee comme ci sa bopp. Bu nekkoon ci yow moom mu gis ko ci yow, yaakaar naa ne du la ko bàyyee muy ab tilim tilim. Nit ku bu sañoon li mu yéene boppam rek lay yéene moroomam. Ñun baaxuñu de, mais suñu sañoon kenn du fekk kenn ci ku ñuy àndal wala ku ñu àndalul ñu gis ko ci loo xamante ne dañ naan ko accam, ndax ñun ñëpp ay mbindeef lañ, ñun ñëpp Yàlla daf ñoo mooñaalee ay njuumte njuumte. Kon tamit suñ gisee suñu ay morom nekk ci ay yenn conditions yi, suñ ci mënee wax dañ ciy wax, suñ ci mënee jëf dañ ciy jëf, duñ ci bañ kuñ ci mere nag. Mais nag ñu xamee ko noonu, ñu xamee ne ñun ñëpp defar rek moo ñu tax a jóg, defaru wuñ nag, mais nag dañuy ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu ànd defaroo ndoo rek.
Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu salaam. Yéen waa Proxi TV, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Télé askan wi, télé bi nga xamante ne biir Kër Massar la nekk, moo gën a jege, moo gën a yey. Wax dëgg Yàlla, dañ koy suivre te dañ ciy gis ay émissions yu am solo. Yéen ñi ci nekk, nekk ay ndaw, nekk ay jàmbaar, nekk ci tool bi di bay, yal na leen sunu borom bi taxawu, yal na leen gën a seen télé bi, yal na gën a yëkkatiku, yal na gën a kawe. Fi ngeen koy séentu, yal na fa romb, yal na romb seen njortu. Ñu ngi ñaanal seen kilifa gi nga xamante ne moom moo ñëw ba Kër Massar créé fi lii, entreprise am bi, yal na ko seen fu gën a kawe yeneen télé yi nga xamante ne sax dañ koy suivre. Te tamit télé bi ñu ngi koy suivre bu ñu baax, ñun waa Kër Massar. Wax leen ko ci kaw, wax leen Proxi TV mooy sunu télé. Jeex na.
Macha Allah, merci beaucoup.
اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل
مصطفى
على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم.
رسول الله
اللهم صل على محمد سيد العرب
رسول الله عرب والعجم.
اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم.
مصطفى
اللهم صل
مصطفى
على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على محمد سيد العرب.
فصلوا على خير الأنام محمد لتحظوا
على محمد
بغفران بفضل محمد.
اللهم صل على محمد
وتعطون الجنة بجاه محمد.
على محمد سيد
قفوا taxaw leen.
اللهم صل
واسمعوا نطقي بمدح محمد. Kookoy mooy Mamadu.
على محمد
Ya Rasulullah.
اللهم صل
Mustafa
على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل
خلق
على محمد سيد العرب والعجم.
سيدنا محمد.
على محمد سيد العرب.
فلا طيب إلا وهو طيب محمد. وجاء
على محمد سيد
ولا يترى إلا وهو عطر محمد. Mooy Mamadu.
على محمد سيد
Ya Rasulullah.
اللهم صل Mustafa
ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
xalqi Sayyiduna Muhammad
ala Muhammadin sayyidul arabi.
Fala tiba illa wa huwa tibu Muhammadin wa
ala Muhammadin
ya nabi wala yitra illa wa huwa itru Muhammadin wa
اللهم صل
tatayabat alwara
سيد الورى
بطيب محمد وجاء
على محمد
قرى طيبة طابت بطيب محمد.
اللهم صل
كوكو محمد سيدنا يا رسول الله.
يا اللهم صل
مصطفى
على محمد سيد العرب والعجم.
Ay wa kam
سيد الورى
ay ñaata
اللهم صل على محمد.
Ñaata lanu jéggal ngir Rasulullah, wax ma ñaata ñaata
Ya Rasulullah.
Wa kam min zunubin bimtidaaxi tuxfaru. Bëgg naa la, man sopp naa la,
xayru
gaayi naw naa yaa Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul
Mustafa Yàlla tawal te nga julli, musal te nga yokkate dolli sunu soppi bi gën sunu ndawle yaa Rasulallah. Ay Yàlla lu toll ni sa xam-xam, ay Yàlla lu toll ni sa man-man, julli ci mbindeef mi la gën a xam yaa Rasulallah. Sayyiduna Muhammad sayyidul kawnayni wa saxalayni al fariqayni min qurbin wa min najamin.
Ñun ñi nga xamante ne xamuñu ci lu bari, moo tax nag ñu bëgg a xam lan moo waral tey xunt bi ak histoire xunt bi. Ñu nekk fekk suñu benn mbokk, moom it mu wax ñun ana lan la xam ci li nga xamante ne moom mooy histoire xunt bi. Waaye laataa booba rek ñu daal di koy bàyyi mu nuyoog yéen mbokku téléspectateur Proxi TV yi koy seetaan. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar yéen itam.
Tur bi naka la?
Ousmane Keita laa tudd.
Ousmane Keita.
Waaw. Man dama am lu ma Baay Laay defal ak lu ma woon, moo tax tey ma ñëw fi. Dama nekkoon nitu saayir, maanaam foo kaf def lu ma neex, di liggéey si restaurant, lu ma neex ma def ko. Ba benn bés guddi ma tëdd maag sama benn xarit mu ñuy wax Mandione Laay, am leer gu ñu feeñu ci néeg bi, leer nañ. Man xaw ma lu ma gis, mais moom xam na ko parce que laayeen la. Mu ne Baay Laay jóg daw. Ah, ma ne man du ma gis lii di daw. Ma jóg julli ñaari rakka, génn topp ko topp ko topp ko topp ko ngor gii ba mu dugg ci géej gi. Ma taxaw, bi ma taxawee ak diir, ma séenaat ko muy ñëw ne ci gaal. Bu nee ci gaal gi di ñëw, ma ne fii du tefes, gaal du fi teer, kan lii dinaa xam lu mu doon. Ma taxaw di ko xool muy ñëw, di ko xool muy ñëw ba gaal gi ñëw ba jege ma. Mu ne ma aw laa la def fi waxtu wi 4 heures du matin. Ma ne ko ah, mu ne dama génn la doxantu fii rek. Mu ne xanaa xamul ne fii dafa am jinne.
Ma ne ko ah, xaw ma ko woon de. Mu ne ma jege sil. Ma jege gaal gi ba yegg si tiim ko, mu ne ma sukkal, ma sukk. Mu ne ma laa bëgg xam si sa àddina. Ma ne ko ah, man de cosaan laa bëgg xam. Mu ne ma dinaa ko xam, waaye bul dem, taxawal. Ma taxaw. Mu roof loxoom ci gaal gi, génne yat jox ma, ne ma téyel. Bi ma téye yat bi, dama courant moo ma mas, ma bàyyi. Boobu ba léegi ma toppa Baay Laay, te xam ne nag te lim ma waxoon yëpp gis naa ko. Waxoon na ma coronavirus, wax naa leen ko, waaye gëmuñu ma, parce que réew mi dafa am ñu am doole ñoo xamante ne bëgguñu diine. Man mii di wax ak yéen aw ma portable, dañ may def sur écoute, parce que luy xew ci réew mi fii nii bàyyi lay woon ma ko. Waxoon naa leen liy xew nii Europe, li Poutine di liggéey nii, waxoon naa leen ko, gëmuñu ko, gis nañ ko ci barke Baay Laay. Léegi nag bërëb bii nii ngeen di seen fii Sénégal sax xamuñu ko, déedéet. Avant coronavirus bi di ñëw, aji màkk ba lay weesu si ginnaaw bi nga xamante ne dafa amoon accident bi bu métti bi, maa leen ko njëkk a wax. Damaa dem si benn muxaddam bu ne fii bu ñuy wax Njaay, dem si benn muxaddamu sëñ bu Baay Jili bu ñuy wax Jili Géey, ne ko aji màkk du am ren. Mu ne ma foo ko teg? Ma nekk ci Baay Laay. Avion du départ Afrique dem Màkka parce que Baay Laay woon na ma ko. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dafa am immeuble bu ñuy tabax Kaaba ga, côté Kaaba ga, te bés bu tiimee Kaaba gi musiba am, te bu mu tiimee Kaaba gi ñëpp gis nañ li xew Màkka. Kon ñun Sénégal bu ñu xeeb lu ñu am. Li newoon fee, man maa koy wax, Ousmane Keita laa tudd, li newoon foofu mu ngi fii. Barki Baay Laay wax de mu ngi fii. Parce que ku randal géej tuubloo ay jinne yéefar doo como. Man mii di wax ak damay jàpp jinne niip. Sama cosaanu maam Keita laa sant. Ñun suñu xeet, suñu jot Keita, suñu maam dañ koy jël laxas ko tekk fële parce que Baay Laay ko gën, parce que sant du dara. Ñun bu ñu neexee ñu ne jinne niip dóor ba mu dégg waale, ñu laaj ko ku la yónni, mu wax ñu ko ko yónni. Mais dañoo jël lépp dëxëñ teg fee. Sama mbubu cosaan mu ngi sama kër ma bàyyi, su ma ko solee jat ko kenn du ma gis, borom tëni sax du taxaw sama kanam. Mais ba du ma ko def parce que yëfu saayir la, yëfu jinne la. Bi Yàlla di bind, di bind, di bind, di bind ba ñëw si yonent Yàlla Insa, boobu jamono boobu Yàlla xool ne addunaam dafa jaxasoo, mu yónni Seydina Jibril, mu ne ko demal ma àddina nga wëral ma jigéen bu mën a jur yonent. Seydina Jibril ñëw di wër, di wër, di wër, di wër, di wër ba gis Seyda Mariama. Bu mu ko gisee mu dellu ci Yàlla suñu borom, ndax gis naa soxna soo xamante ne mën na jur yonent. Mu ne ko wëral ma góor gu mën a ànd ak moom te dagan ko, mu mën a am ana am ak moom doom mu doon yonent. Jibril wër, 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 wër ba sonn gisul. Jibril ñëwaat gisul. Jibril ñëwaat gisul. Mu del ci Yàlla ne ko gisuma góor boo xamante ne moom mën na ànd ak kii, parce que soxna si dafa sell sell boo xam ne góor yi fi ne si jamono bi dañ koy jomb. Yàlla ne ko kon comme que loolu am na, man Yàlla maay ñëwal sama bopp sol ko leer gi. Bi Jibril ñëwaatee dafa jël kanamu Joseph mi nga xam ne moo doon indil Seyda Mariama ndox. Seyda Mariama xool ko xam ne kii du Joseph, parce que Joseph du ñëw waxtu wii, mu dumóoyu ko. Jibril dellu ci Yàlla nekk ndax maa faalewul ma ko, kon xam na ne doo Joseph. Mu ne ko jëlal kanamu magam Joseph de d'Arimathie mi nga xamante ne moo récupéré woon kooru néewu yonti Yàlla Insa, magu yaayu Insa la. Bu mu ñëwee jël kanamam, Seyda Mariama xool ko xam ne kii du Joseph magam, parce que Joseph mu ngi Angleterre, da doon jaay ay épée, di ko jaay romain yi, di ko jaay druides yi ak saxons yi, boobu ñu ngi xeex seen biir. Bu mu gisee loolu mu dugg ci néeg bi jël kolam muuru, ñëw na ko xam naa ne doo Joseph de d'Arimathie, yow malaaka nga. Malaaka bi ne ko dëgg la, man malaaka la, Yàllaa ma yónni, nee na da nga war a am doom bu góor. Mu ne ko doom bu góor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man aw ma borom kër. Mu ne ko waaw, góor yi fi ne dañ laa jomb, te Yàlla nee na ginnaaw yonente fa war a juddu, moom nee na ma ñëw wax la, man maa ngi dem mais Yàllaa ngi ñëw. Moo tax Yàlla fu jigéen di muccee Yàlla du yónni malayka, fu muy sosee doom du yónni malayka. Kon ku wax Yàlla du ñëw fii da ngaa xamul, laajoo Seydina Isaa Laay. Boo leen laajoon nga xam ne Yàlla day wàcc. Si la ñëwee ne ko tànqal kaasu ndox nga teg si taabal bi. Seyda Mariama tànq kaasu ndox teg si taabal bi, Yàlla ëf ci leer gi jox ko ko mu naan, muy tërëf rek. Joseph yegsi. Joseph yegsi, am na ko li xew? Mu ne ko damay miir. Mu téye ko tëral ko ci lal bi.
Si la bu mu delloo mu ne ko ah, malaaka ñëwoon na fi, nee na damaa war na lor te doom bu góor lay doon, te nee na bu juddoo naa ko tuddee Emmanuel. Waxu leen woon Jésus Christ. Zeus mooy le nom des dieux grecs. Déformation yi moo indi Jésus, mais tout waxu leen woon Jésus, Emmanuel la leen waxoon. Mais comme que Seyda Mariama dafa bokkoon ci xeet boo xam ne dafa mel ne xeet boobu la ñuy wax les Falatia, maanaam genre xeetu pël la, moo indi turu Yisa. Mais ñoom hébreu yi ñu ngi ko doon wax Emmanuel, mais turu Yisa bi mu ngi jógee ci Falatia ak Nubien yi, xeet boobu noonu ñoo indi Yisa. Moo tax li Baay lay wax dëgg la. Leer googu nag bi ko Yàlla indee si yonent Yàlla Insa ba mu ne ci moom, bu muy dem daf leen wax am na kuy ñëw ku tuddam Ahmad, bu ñëwee dinaa bàyyi leer gi ci moom, waaye moom bu demee sama turandoo dina ñëw de. Mu leen fan lay wàcc? Mu ne dëkk boo xam ne ñeenti doj a koy wër, waaye ci benn doj bi lay feeñee. Fu mu feeñee? Ah, Yoof. Kon ku leen ku ko gëmul da ngaa xamul. Kon lu ma ci wax du bëri, parce que lu ma ci dolli mën naa juum. Ñi sant Yàlla sunu borom, gërëm Seydina Muhammad tey julli ci moom, sant Baay Laay Mahdi bu wér. Maa ngi man nag dama leen di wax lu leer ci murit laa, taaliba sëñ Abdou Karim, waaye nag kenn gënu maa bëgg Baay Laay, parce que ñoom ñëpp benn lañ, parce que Serigne Touba Khadim Rasoul sol na dàllaam ñëw ba fii seeti Baay Laay, ñëw ba Ngor seeti Maam Ibrahima Mbeng. Bu mu demee Yoof ne ko damaa dégg ngay woote aji boo daay laay. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa gis ëllëg sama xeet sant dina leen réeral. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne parce que dina am ku ñëw fii jël fi leer ñibbeeg moom te du sant seen sant yi ngeen boot nii, du Ndooy, du Mbengue, du Jóob, du Géy. Te bu demee yéen boo leen déggee santam di ngeen am lu leen métti. Moo tax ma indi laay ñëpp doon benn, géwél amul, tëgg amul, ñeeñ amul, ñëpp doon benn fa Yàlla. Kon ku fëgg sa dënn ne diw ni nangam laa sant, da nga bokk ci Baay Laay, xeeb nga Baay Laay. Man de Keita laa sant, waaye bi ma gisee loolu foofu noonu, ñoom bu ñu xamee ne gis naa ko, def nañ lu ne pour faagaagal ma, mais Yàlla ak ma taxawal ci barke Baay Laay, te lu mu xewle dinaa teew. Te bi ma waxee, biñ ma laajee loo doon, dama leen ne man kenn du joxe njébbal ba pare recc ko, comme que doon naa jébbalu ci murit, dama ciy sax. Waaye Baay Laay lu mu woote ma taxaw, te ma gëm ko, te ma xam ne ñoom ñëpp benn lañ. Ginnaaw Serigne Touba sama sëriñ doxoon soloon dalam ñëw ba si Baay Laay, ah kon ñoom ñaar bu ñu àndee dëgg la. Kon su ma ñëwee wàcc naa. Kon jërë ngeen jëf, loolu laa amoon lu ma ci teg. Wasalaam.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëf.
Ñu war bilaay oote Baay Laay ba jolli na, siiw na siiwaale Sénégal, siiwal Afrique Limaamu Laay. Sant Yàlla ñu war bilaay oote Baay Laay ja jolli na, siiw na siiwaale Sénégal, siiwal Afrique Limaamu Laay. Ñoo dëkkooro walaay sa mi donoy maam Limaamu Laay, moo waxoon nan ko jenc fi ngir dëggal maam Limaamu Laay. Kamberen taaru diine jee seen cërey maam Limaamu Laay, moo di kapitaalu hay na laay, ñooy bégal maam Limaamu Laay. Waayo fee seeni leer du fay, yoo fi géej beeni leer du fay, ñoo dëkkoog maam Limaamu Laay, moo waxoon nan ko jenc fi ngir dëggal maam Limaamu Laay.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mu nekk loo xamante ne dafa neex ci xol, ndax wolof Njaay dafay faral di naan lu ne ci xol dafay feeñ ci kanam. Waaye ku gis kanam yi ak leer yi nga xamante ne moom la ñu àndal, ngeen xam ne mbégte kese la. Macha Allah, mbégte Seydina Limaamu Laay El Mahdi. Macha Allah, ñun ñëpp kontaan nañ. Man sama sedd moo xol, sama xol sedd mais sama sedd moo xol. Macha Allah, yaay booy, gis naa ne nag am na mbégte bu baax a baax.
Kontaan noonu trop, macha Allah. Di ñaan Baay Laay alayhi salaam, yaa nañ ko Yàlla fayal. Di ñaan axlu bayti bu Seydina Limaamu te bàyyi Duudu Maxtaar laay jiite leen, yal na ko Yàlla may wér, yàggal taxawaayam, saxal ko ci kanamu axlu bayti rasul bi. Lépp luñ fiy wun nag, yal nañ ko bokk ak jullitu Yàlla yëpp. Di ñaan njabootu Baay Laay, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Fii moom njariñ kese la ak xéewal. Ku fi ñëw moom di nga xam ne njariñ kese la ak xéewal. Te yoonu Laayeen daal yoon la boo xamante ni day defar, day fekk nit Ci niveau bi indiwaat ko ci beneen niveau, da lay defar. Te ku mu defar tamit di nga xam ne defar na la. Macha Allah daal, ku fi ñëw daal di nga fi jëlee njariñ, ndax lu baree ngi fi du jeex. Da ngay ñëw ba doyal dem, keneen ñëwaat am fi lu bare te du jeex. Kon sant Yàlla rek moo ñu war, di julli ci yonent bi fi nu toll, di sant Yàlla bu baax li baax, di julli ci yonent bi. Ñun Saint-Louis, Saint-Louis waaw, sori na kay, waaye sant Yàlla rek. Gendar Mool, Gendar Mool, waaye waaw, Langue de Barbarie waaw. Waaye sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Fii ak Ndar sore na, waaye sant Yàlla rek. Kenn ku ne ak li la jaral. Ñun moom Limaamu jaral nañu lu ne. Kon sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi nag, di sant suñuy waajur bu baax. Awalaay dundal, soxna Awalaay dundal, soxna Awalaay dundal te wér gis Seyduna Muhammad. Soxna Awalaay dundal, soxna Awalaay dundal, soxna Awalaay dundal te wér gis Seyduna Muhammad. Bëgg naa la yonnen, man mi sopp naa ko yonnen, bàyyi laay bëgg naa ko yonnen, ndax mooy Seyduna Muhammad. Yàlla yaa ñu teeral, Yàlla yaa ñu saagal, ñu gëm Seyduna Muhammad. Mamado ñu bégal, Mamado ñu bégal, dellu seem di maatal ni mooy Seyduna Muhammad. Njool ma feeñ ba dee, Seydi wuutu ko dem dëggal Seyduna Muhammad. Ku la wóolu texe, ku ko weddi torox, ndax mooy Seyduna Muhammad. Ku ko wóolu texe, bàyyi laay, ku ko weddi torox, ndax mooy Seyduna Muhammad. Yàlla yaa ñu teeral, ñun Yàlla yaa ñu saagal, ñu gëm Seyduna Muhammad. Njool ma feeñ ba dem, Seydi wuutu ko dem dëggal Seyduna Muhammad.
Bu amaat mbégte ak kontaante nekk fi nga xamante ne nag moom mooy Yoff, fii nga xamante ne nag moom mooy xunt bi. Macha Allah, boobu ba léegi ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy 142e appel Seydina Maam Limaamu Laay. Macha Allah, mu nekk mbégte kese ci ñun, nekk kontaante, ndax boobu ba léegi li ñu fiy dégg ay sikkar, dégg fi ay baatu Yàlla, ay baatu, ay tudd yonent bi, macha Allah, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, ñu kontaan ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Papa, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar la Matar, delloo ziar. Man Baye Ndiine Thiandoum laa sant.
Baye Ndiine Thiandoum, macha Allah.
Wala Laay Maxtaar. Baye Ndiine Laay.
Macha Allah.
Waaw, man waaw, man de dama fi ñëw rek ziar si comme saxaaba Seydina Limaamu laa, te foofooy sama jubluwaay, moo tax ma ñëw fii ngir ziar si bërëb bi. Loolu mooy woon tànk yi.
Mu mel ne bërëb bi dafa am lu mu làq. Lan nga xam ci bërëb bi li mu làkk, loo ñu ci mën a waxal tuuti?
Waaw, bërëb bi bii fii lépp fi la commencé. Mbiri Seydina Limaamu lépp fi la commencé. Ndax dafa ni yonante bi nee na ëpp na ma def sama bàmmeel 3 fan. Nee na keroog bañ ma dencee la ma jóg. Ba mu jógee nag kenn xamul fa mu dal fan la. Yàlla nëbb lépp loolu. Waaye Yàlla nun si mujjeg jamono fii la dane ba mu feeñee Medina dal na sa ngor, fii la dal. Nee na Medina bañ ko dencee Medina, xam nga Medina lañ dencee yonante bi Seydina Muhammad. Seydina Limaamu moo la si mooy Seydina Muhammad. Wallahi al azim mooy Seydina Muhammad. Moo ne ah jiboo da ayalaahi yaa masaral insi wal jinni inni rasulillahi. Donc ñun waxaluñu ko, moo ne inni joxoñ boppam rasulillahi ku ñu yónni laa ilaykum si yéen. Dane ah jibu wuyu leen daalaahi woote bi Yàlla bi, yaa masaral insi yéen nit ñi ak jinne yi, inni rasulillahi ku ñu yónni laa ilaykum si yoon. Xam nga bu yemoon foofu mën na am confusion, ndax dañ ne Muhammad à part Muhammad la nabiya ba'da Muhammad, beneen yonent du ñëw gannaaw Muhammad. Mais xam nga lu mu wax? Dane Muhammadu minal biidi kat aswada minal maghribi. Muhammad ma ñuuloon ma weexoon démb feeñaat na ci saw bi. Donc du beneen yonent bu ñëwaat. Dane Muhammad ma woon démb moo feeñaat tey. Te loolu feeñ na si alxuraan, ndax Yàlla mu ngi wax si alxuraan yaasin wal quran al hakim innaka la minal mursalina. Xam nga baat boobu man pour man du Muhammad ko moom, ndax boo utiliser mot boobu innaka La minal mursalina, kooku ku ñu weddi la. Te Muhammad wàllu weddeem demee fa noonu, da ko nun ñëpp amuñu ay jiixi jaaxa si yonantam. Donc bu ne inni, bu waxee ne Yaasin wal Qur'aan al hakim, innaka, naka yow, la minal, innaka, naka yow, la minal mursalina, si ñi ma yónni nga bokk. Kooku nekk boobu aaya yonant bi moomu ko, Muhammad moomu ko. Donc mu waxaat fële wadduha wal layli iza saja maa waddaaka rabbuka wa maa kalla walal axiratu, sak mujje, xayrun laka minal ula. Waaw, xoolal boobu wax, xoolal loolu. Walal axiratu, sa mujje, sa deuxième ñëw, xayrun moo gën laka minal ula, sa deuxième. Xam nga lu waral loolu? Nit ku nekk, yoon koo yónni rek, ndaw loo yónni, valeur la nga ko yónni moo koy valoriser. Tey da ngay xool ministre de l'intérieur, laataa gàmmu wala laataa màggal, day dem ziar yi, soit mu dem def ay visitam pour xool travaux yi. Mais su ñëwee si suuf lay toog, mais le jour événement bi, bu ñëwee siège lay toog, xalifa bi toog, mu toog siège. Xam nga lu tax? Bu boobaa loolu tudd mission président de la république la indi, te avant bale mission ministère. Loolu nag la demee. Looloo tax mu ne walal axiratu xayrun laka. Xam nga lu tax? Muhammad, Seydina Limaamu ni mu fësalee laa ilaha illallah fii, Muhammad fësalu ko woon fële si première mission bi. Te laa ilaha illallah, Baye Modou Mbuub nee na laa ilaha illallah fa la wax yem. Nit du wax lu ko gën a kawe. Yonent bi neen afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Waaw, donc nee na li gën si li ma fi wax ak ñi fi jaar, laa ilaha illallah. Te xoolal ñun Seydina Limaamu ni mu mel si laa ilaha illallah. Looloo waral walal axiratu xayrun laka minal, parce que daa yor baat bi gën, li gën si li di wax moom la yor. Fii nag mooy Ngor, fii la lépp jógee. Ba mu jógee mu Makka, leer ga ba mu jógee Makka fii la dal. Nee na def na fi alfu sanna, def na fi 1000 at, 1000 nekk leer. Guddi gu jot mu wër àdduna, wër àdduna, xool xeet bi bu man ban xeet la war a feeñ. Guddi gu jot mu wër àdduna, ñëwaat dugg fii. Guddi gu jot mu wër àdduna, ñëwaat dugg fii. 5000 ans yi, guddi gu jot day wër àdduna, ñëw dugg fii. Nee na mu xool xam ne xeet yi, xeetu Lébu bokk na si ñi gën a sangew, ñi gën a mën a defal teraanga. Nee na ma feeñ si xeetu Lébu, ma feeñ si Lébu yi. Te it fii même bu dul lool, boo xoolee ni mu mel, di nga xam ne fii mbir la, mbir a ngi fi, mbir a ngi fii. Te fii léegi la, mais bi fi mag ñi ne dafa amoon yoon bu nga xam ne dafa sarale woon génn Màkk. Laaj mën nga kaa laaj ñi ko géré. Dafa amoon sarale, dafa fi daan dugg sarale génn jee Màkk mag ñi. Léegi lañ ko tëj, mu fatta, mu tëju, mais dafa amoon yoon sarale dem ba Màkk, génn jee Màkk. Donc bërëb baa ngi nii, fii mooy Ngor, fii la lépp commencé. Seydina Limaamu fii la leer yu jóge, mu feeñ, def fi alfu sanna. Donc nag moo ngi loo foofooy Ngor, loolooy Ngor.
Macha Allah, mu mel ne li ñu dégg nii doy nañu. Dañuy dégg ci ay wax ñu naan am na ay kilifa yu diine yoo xamante ne jot nañu jaar fi nga xamante ne moom mooy Ngor. Lan nga nu ci mën a wax?
Waaw, am na ñu bëri yu fi jaar. Tey bu ñu demu avancé woon fële, am na benn xeer boo xam ne forme bi, kii mën na la ko wax, forme bi forme chaise la bu yéeme, bu doy waar. Ni chaise yonent Yàlla Ayuba la, mi ngi fii. Boo demee, boo ko xoolee forme bi ni mu mel, beneen affaire la. Fii ay góor Yàlla jaar nañ fi laata Seydina Limaamu, ay yonante jaar nañ fi laata Seydina Limaamu. Donc bu man si histoire, ay yonante jaar nañ fi, mais actuellement ni ñëwul sama bopp ma mën la limal. Bu ma la limalee mën naa juum, mais ay yonante, ay góor Yàlla jaar nañ fi laata Seydina Limaamu. Waaw, donc daal muy place ba nga xamante ne place bu yéeme la, place bu yéeme la.
Mu ngi mel ne comme ni nga ko waxee, place bu yéeme la, ndax ñun bi ñu wàccee ci suuf gis nañ ni mu demee, xam nañ ne tamit suñu góor gi, macha Allah, maam Seydina Limaamu Laay ku yéeme la woon. Mu mel ne appel daaw amoon na, mais dañ ko yemale woon. Ren nag mu am ci anam goo xamante ne macha Allah, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, kontaan, kontaan, kontaan. Ñun amuñu lu dul appel, amuñu lu dul appel. Si la Yàlla joxeñu Seydina Limaamu. Waaw, amuñu bés bu ko gën a màgg ñun suñu appel, amuñu bés, ndax bésub tey bii dimanche la yemooloon. Xam nga Seydina Limaamu, liñ naan dafa dayal laxal boppam lay, ndax bu woyoon lundi dinañ dama bi muy woote fekk ma fi, dama liggéey, mais dimanche la woote. Dimanche 10 heures, 10 heures du matin si suba la taxaw dem si ay soxnaam, la yonent ba waxoon, la yonent ba defoon.
Muhammad daf ne, gis nga, daf ne boo xoolee samay jëf ah jëfi yonent bi, lu si wuute bàyyi ma, du ma moom. Bi mu amee 40 ans, Muhammad la woote ajibo da Yàlla. Muhammad Seydina Limaamu, bi mu amee 40 ans la woote ajibo da Yàlla fii ci Yoff, 10 heures dimanche, 10 heures la taxaw gàccoo dem si soxna yi, ñu jox ko ñaari mbalaan comme Mouhamed na mu ne ma woon, mu gàccoo bi laxasaayoo bi yuuxu ajibo da Yàlla. Mu wax ko si arab, xam nga ajibo da Yàlla moo arab la, mais mu wax olof: kaay leen, dikka leen, ñëw leen, jaa al amrul azam, jaa amrul azam. Te gis nga sunu borom maye na lépp, lépp maye na ko, taloore na ko, mais yonante nga taloore ko de, kooku taloore ko de. Nee na Mouhamed, li ma la yónni boo si waxee, Mouhamed laa la wax, waxuma la Limaamu de, Mouhamed, li ma la yónni boo si waxee lu tolloo tarfatal ay ni lu amul, sama loxo laa jël dagg sa buum ak baat. Te nii la ko waxee. Kon du ko permettre Seydina Limaamu, du ko permettre Seydina Limaamu. 1883 la woote woon, 1883, moom ak ñëpp. Omar Fouti kese moo ko fi mag. Moom El Hadj Malick fi la fekk Seydina Limaamu, Serigne Touba fi la ko fekk. Tey amul benn sëriñ bu taxaw naan bi ma demee la woote, amul. Fi la fekk, fii lañ ko fekk, ñu wax ko, def ko, ñoom ñëpp ànd si. Mooy noonu daal, mooy noonu, mooy noonu. Histoire chaise bi, fii lu ñu la fi mën a wax bëri na, yu fi laaxu, yu fi gën a laaxu bëri na, mais histoire chaise bi boo demee ba gis ko, tegal ko sa bët, xam nga tey jii.
Maanaam lu ne fàng kenn du ko jeex.
Voilà, lu ne fàng kenn du ko jeex, parce que si man laayeen la, am na nooy waxee dinañu ne damay très bien.
Waaye ragal a féete day xañe wërsëg.
Waaw, aka maa ko nangu, aka maa nangu si nangu, amuma si, du si complexe, amuma si complexe, amuma si xel ñaar, amuma si du yaay, du baay, du mag, du rak. Kooku moom amuma ko si.
Maanaam laayeen gi da nga ko jàmb ne Dakar rek
Dama ko téye, dama wér ni Seydina Limaamu mooy Muhammad, du ay dama wér, am si ay gis-gis, am si ay gëstu. Man dama juddu, samay waajur laayeen lañ, sama ba si may samay maam, sama maañ si accompagnant Seydina Issa la woon. Mu juddu si nekk xale di si ne, mais bu ñu waxaan Seydina Limaamu yonante la, dama naan non, attention. Mais dama dem jàngi gëstu, jàngi gëstu, mu gis si ay lu leer, lu nga xam ne nag xam-xam nag ñaar la, ñett la. Xam-xam leer la, Yàlla mën na la ko defal leer. Nit dina jàng alxuraan, di gis, di jàng aaya ya, leeru aaya ba Yàlla du la ko sol. Ngay jàng di dem rek, ngay jàng di dem, wala nga firee ko. Xam nga tey jii nee nañ walal aaxiratu xayrun, walal aaxiratu xayrun laka mina luulaa, mooy lan? Nee nañ dañ ne yonante bi sa mujj Muhammad, sa démb sa tey moo koy daaxal. Est-ce que loolu lii na boobu firi, mais dafa simple. Yonante bi sa jiitu sa tey moo koy daax, sa ajjana moo koy daax. Mais ajjana Yàlla wax ne li fay am, déet, wax na li fay am ni mu mel. Mais donc mu ngi noonu daal, moo ngi noonu.
Mu mel ne loolu da nga am message booy lancé tey jeunes yi wala sa mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci laayeen bi, message boo xamante ne tey da nga leen koy lancé.
Mooy nañu dem gëstu mbiri Seydina Limaamu. Képp ku ne laayeen nga, képp ku gëm Seydina Limaamu, bul am complexe, demal nga gëstu Seydina Limaamu. Ndax lan moo tax? Pour mën a layal Seydina Limaamu. Gis nga, doo ne laayeen nga, taxaw feneen, doo ñëw ñu ne la.
Mën a kon boo dégg dañ la koy jiñ, waaye du Ku naan naam day fekk nga nekk.
Mais bien sûr. Ma la ko wax, da nga war a gëstu, yor li nga téye, xam li nga téye lan la, ba foo taxaw di nga ko mën a layal. Parce que doo ne Seydina Limaamu yonante la yem fa rek, te Yàlla na Muhammad mu xaataman nabi. Xam nga la mooy xaatiman nabi? Xaatiman nabi mooy lan? Ñu bëri dañ ni xaatimun nabi dafa, ni ma la ko mën a waxee, ñu bëri dañ ko jàpp ni moo tëj yonante bi, xaatamallaahu. Mais allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatih li ma uxlika nag, Yàlla, allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatih li ma uxlika. Waa xoolal loolu, xoolal mu boobu, xoolal loolu. Gis nga loolu, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la Yàlla feeñu la ba safara, moo ne nelawuma, géntuma, moom maam moo ma feeñ, sama maam moo ma feeñ, Muhammad moo ma feeñu, dindi ka mbalaanam lal, jox ma salaatul fatiha. Tey jii man dem na, am naa ay copains ya nga xam ne def nañ Maroc, dund nañ Maroc, mais Sénégal li ñu fi wax salaatul fatiha amul si àdduna. Di ko wax suba ngoon guddee bëccëg. Xam nga lan la ñuy wax sa cat la. Allahumma salli, nga xam naa yow tijaan nga.
Yàlla, Yàlla na nga julli si Mouhamed mi nga xam ne moo ubbi li ñu tëjoon. Donc Mouhamed ñëw na deux fois. Màkka boo fa waxee salaatul fatiha ñu dagg sa baat, parce que lu leen di déranger, il fatihi lima uxlika. Soo ko waxee day mel ni Moustapha ñëw na deux fois. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima uxlika. Yàlla, Yàlla na nga julli si Mouhamed mi nga xam ne moo ubbi li ñu tëjoon. Kon kooku ñëwul deux fois. Ñu di ko waxee Sénégal, Limaamu ne maa la woon démb maay tey. Baat ba jóge fan? Maroc. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif fan la? Il est originaire de Algérie. Il est originaire de Algérie. Mu feeñ Maroc, mbir ma jóge Maroc. Tey fii Seydina Limaamu feeñ, chaque jour ñu naan kaan di ko joxañ il fatihi lima uxlika, il fatihi, jàkka yi di ko wax guddi, di ko wax bëccëg. Problème bi ni ñu yaatal pas-pas bi, comme ni ko sëriñ bi waxee démb, ni ñu yaatal pas. Gis Yàlla moom moom addunaam. Gis na sunu borom Seydina Limaamu, xam nga kañ la tëdd fële? Ren la fa am 113 ans si bàmmeel bi. 1909 lañ ko denc. 113 ans ren. Géej toj na jàkka, géej toj na imaam, géej toj na xabru. Waaye Seydina Limaamu mu waxal Yàlla lu amul, Yàlla suturaale ko noonu. Saa doy na si wax, doy na, doy na. Nee na bés bu ma laalee rek dagg leen seen kurus, du ma gëm du moom. Loolu daal leer, kooku dafa wàccoo nit ñi. Nee na fi ma tëdd bu ko ndoxum géej mi laalee bàyyi leen ma. Te loolu da simple. Tànk bi Moustapha, Moustapha, mais Moustapha yonente bi Mouhamed bu dëggaan salla alayka allahu ya alamul huda, su dëggaan xeer mais day tànk bi daf si marqué, bu dëggee si suuf du marqué. Tànk baa ngoog. Yonente la, yonente la, yonente la. Ni ko sëriñ bi waxee démb, ni mu ko waxee démb. Tey yonent Yàlla Moussa fa mu xare woon géej gi, ko dem doo ko gis. Lan moo ñu wax, lan moo ñu wax ne moo xar géej? Te nangu nañ ko. Te du Sénégal sori nañu de. Nangu nañ ko ñun. Waaw, Limaamu xar géej gi, puus géej gi, dëkk si géej gi, na ay génération yi génération maa ngi def, dana maa def li ma def. Du dem de, maa puus géej gi, tëdd si géej gi ba pare ab noble la. Gars yi dañuy jënd kër si wetu géej, moom mu dem jënd bàmmeel si wetu géej. Kooku loolu du noblesse. Ah, ab noble la, mu jënd bàmmeel wetu géej. Na xoolal bés ba mu ndoxam géej mi laalee, laaye ni dem leen seeti keneen, du ma moom. Tax ñëpp xam nañ ne
sama waa ji, sama waa ji day fekk mu mat waay.
Kooku juboo sunu borom, dafa juboo sunu borom. Te gis nga keroog bu muy puus géej gi, képp ku mag nekk laayeen kontaan nga, da nga kontaan keroog. Gis nga bi mu génne, bi muy puus géej, mag ñi dañ ñëw. Géej gi dafa daan puus dugg seeni kër. Ñu ñëw sollicité ko nag si sanga bi, loolu ñaanal si géej gi. Géej gi chaque jour day ñëw di dugg suñu géej, di dugg si suñu kër yi, di ñu yaaxal. Mu ne ñu géej day taalibe bi jaamab Yàlla la comme man. Nañ dem ma ñaan ma wax sama borom. Nañ dem ma wax sama borom. Keroog magu Yoof ñi ko weddi ñëpp dañ ne mais xoolal kii dof bi ñu nga puus géej, kii nag moo doxam teer na. Mu ne nañ dem, mu dem puus géej gi la arrière. Ñi ko fekke bu ñu koy misaal nee na comme bassan bu ñuy lem di dellu gannaaw, muy dem géej gi di arrière, muy dem. Mu ne mag ñi sampaleen fii, mag ñi ne ko i, mu ne xamu leen ma. Antum lam ta'rifuni wa anna al bahra arafani arafa kadri inda rabbi. Yéen a ma xamul, mais géej xam na ma, xam na maay kan, xam na kantan ba ma am fa Yàlla. Ba tey jii 1883 la puusoon géej, ba tey géej puusul. Moom mu ñëw tëdd si géej na ma bis ba ma laalee, bis ba laalee mu fi ma tëdd, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma. Te loolu dafa yomb. Les derniers jours de Seydina Limamou si kaw suuf, xam nga képp ku mos a waxal Yàlla lu amul, boo demee bay génn àdduna da ngay tuub, da ngay tuub di tuub. Mais les derniers jours moom la doon wax, ku am dërëm booy jox Mouhamed jox ma tegal fii, ku am dërëm booy jox Mouhamed tegal fii. Bu ñu demee yowmal hiyaam, Mouhamed taxaw, ma taxaw, ñu nekk ñaari jëmm, ma delloo la sab dërëm, ñu ànd gëm Mouhamed. Mu ne billaahi bu ñu demee yowmal hiyaam, naar yi bu ñu ko gisee day weex, ñu ñuul ñi bu ñu ko gisee day ñuul. Billaahi noonu la si teg, c'est les derniers jours. Mu ne waaye billaahi bu ñu demee yowmal hiyaam, ñu gis ka mu nekk ñaari jëmm di Limaamu di Muhammad, ma delloo la sa dërëm, ñu ànd dem gëm ko. Waaye teg la la sek, waaye wallaahi bu ñu demee yowmal hiyaam, ñu ñuul ñi bu ñu ko gisee day ñuul, ñu weex ñi bu ñu ko gisee day weex. Te Muhammad, Muhammad gis nga bu ma amoon kaas moo xam la tey définir la Muhammad Limaamu, ñaari kaas la mu yeb ndox, boo ko sottee fii lan la? Noonu la mel Limaamu Muhammad. Gis nga Muhammad du jëmm, Moustapha du jëmm, ëpp na jëmm. Yonente bi tey di ko kastel benn place ne mu nga bàmmeel, mu nga màkk, mais kooku ku ko def, mais da nga wàññi yonent, da nga Da nga suufel yonanta bi Muhammad. Kooku du jëm, dana ana minallahi wal muminina minni. Kooku du nit, du jëmm, dane man maa ngi jóge si Yàlla, nit ñi ñu ngi jóge si man. Mais kooku boo ko bëggee def jëmm ni man mii dañu ma jël ma dee, ñu jël ma suul ma, mais kooku du yonent bi. Yonent bi leer la, yonent bi du jëmm, leer la, day soppeeku. Yonent bi si dundam soppeeku na ay yoonu yoon, ay soppeeku jëmm. Tey day jël sa jëmm, suba mu jël jëmmi kële, suba mu jël jëmmi kii. Kooku te Yàlla nag, mais ñun Yàlla sax xamul lu wax. Yàlla nee na xeet yëpp am na bi yonant. Waaw, mais der bu ñuul ana bi yonantaam? Der bu ñuul xeet la, ana sunu yonant ñun? Yàlla yonantuwul der bu ñuul, yonant bu ñuul amul. Mais ñun ñu ñuul lan la ñu def Yàlla ba war ñoo am yonant bu ñuul quand même? Donc mu ngi noonu, moo ngi noonu, donc mooy noonu. Waaw, moo ngi noonu. Waaw, chaise bi, chaise bi, chaise bi, chaise bi, chaise bi, chaise baa ngoog, chaise bi moom fii moom, voilà, fii moom sunu borom moo xam, moo bind addunaam. Te Yàlla dafa am fulla ba li muy def du tàggu kenn. Gis nga sunu borom jërul layal, sunu borom jërul layal. Bàyyi laay bu dul woon moom Yàlla kay régleel boppam. Bu kenn mer, bu kenn jëlal défense ne du fi amee. Ku fi ñi ko fi waxoon ñëpp Yàlla jëlee na leen fi. Tey ñi oote woon Mahdi yu, ñi oote woon lépp ñaata la si àdduna? Mais ñun ñëpp. Te Seydina Limaamu bi mu oote dana ba li ma wax dinañ ne ay Mahdi yu lañ de, mais kenn du wax ajibo. Nee na ajibo ku ko wax suuf lekk la. Ku ko wax ajibo da Yàlla, ñaari nit a ko wax si masa wax si àdduna, Muhammad ak Seydina Limaamu. Ku nee na ku ko ñemee waxal, ku ko wax suuf lekk la. Ajibo o ay nit ne ajibo da Yàlla, ku ko wax suuf lekk la. Kenn du ko wax, kenn du ko wax. Donc nag mi ngi noonu daal, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw, kontaan, maa leen gën a kontaan. Proxi TV. Waaw. Ah, di leen ñaanal rek. Yëgoo bi si yëg bi ak saf ba pare it lii it da ngeen bokk si mission jàpp woo siwal woote bi. Di leen ñaanal yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla jàppale télé bi, yal na Yàlla barkeel liggéey bi, Yàlla defal barkeel liggéey bi. Yéen ñi fay liggéey Yàlla jàppale leen, Yàlla dooleel leen, dooleel leen. Di leen gërëm, di jël ay sénégalais ñu si liggéey. Donc kooku jar na gërëm, jar na ñaanal it, jar na ñaanal, ndax nee nañ kuy tëb di la yóbbaale bu naawee du la fi ba. Donc yal na Yàlla yokki xéewalam moom. Waaw, mooy Sangoone. Yal na Yàlla yokk say xéewal, Sangoone Cuun. Yal na Yàlla yokk say xéewal, yal na Yàlla yokk say teraanga. Ñu ngi lay encouragé, ñu ngi lay ñaanal. Te li nga def fii yal na la ko Yàlla fay, te Yàlla dina la ko fay incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sant Yàlla ñu war bilaay, oote baay laay ba jolli na, siiw na siiwaale Sénégal, siiwal Afrique Limaamu Laay. Sant Yàlla ñu war bilaay, oote baay laay ja jolli na, siiw na siiwaale Sénégal, siiwal Afrique Limaamu Laay. Ñoo dëkkooro walaay sa mi donoy maam Limaamu Laay, moo waxoon nan ko jenc fi ngir dëggal maam Limaamu Laay. Kamberen taaru diine jee, seen cërey maam Limaamu Laay, moo di kapitaalu hay na laay, ñooy bégal maam Limaamu Laay. Waayo bee seeni leer du fay, yoo fi géej beeni leer du fay, ñoo dëkkoog maam Limaamu Laay, moo waxoon nan ko jenc fi ngir dëggal maam Limaamu Laay.
Da ngay dolli, Aïcha, dolli ko benn.
Mamadu Rasulullaay, laay laa ilaaha illallah, Muhammadu Rasulullaay, laay laa ilaaha.
Ñu ngi fi nga xamante ne nag macha allah, bu ngeen gisee fi nga xamante ne moom lañ toog ba léegi, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Yoff, génn guñ fi ba léegi macha allah. Lépp nag ci appel Laayeen bi, 142e édition appel Laayeen, suñu maam Seydina Limaamu Laay macha allah. Fii nag bu mel ne làq na ay histoire, ñu toog fekk ay soxna yu yanj macha allah, ñoom itam ñu wax ñu lan moo waraloon seen teewaay fii tey ci Yoff macha allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Tur bi naka la?
Nday Jamal Jaw.
Ndey Jamal Thiaw.
Waaw.
Macha Allah, lan moo waraloon say tànk fii?
Xanaa rek ñëw ziar si sunu maam ji, maam Baay Laay, di ziar si ay kéemtaanam ak yi lépp lu mu fi liggéey. Ndax xam nga looy dem bay naan benn fan, di dem ba naan ay fani fan, xam nga ay nax du yàgg, te dëgg tamit lu dul dëgg du yàgg. Te xam nga lii nekk dëgg tax muy dem ba léegi. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag fii nu toog nii, moom mi nga xamante ni fi la ay noonam tox toxaloon, mu ñëw ba toog ci kaw siis bii, toog fi jaaxle loolu. Mu jóge feenee nuy wax xuntuma, après dàll bi, tànk bi, mu toog ci tànk bi. Xam nga tànk boobu kenn ku Yàlla may doo fi teg sa tànk ba mu tolloog moom ku dul moom. Kon kéemtaanam képp kon koy wax te tegoo sa bët doo ko xam. Fii nii nag di ndox mi, ñoo ngi naan képp ku ñëw sëlmu fi baa nga jàpp fi, sa noon du la liggéey ba jàpp la, te waxu dëggantaan njaay la. Te fii nii nu toog tamit kéemtaan a ngi fi, ndax lii nii ku mu doyul dara dootu la doy. Lu toll na doj nga génne fi toogukaay, génne fi lu mel ne néeg, génne fi tamit ay tànk, génne fi foo xamante ni boo fi xeeñcoo dangay mën na kuy noyyi fi àjjana fil daw si. Kon xam nga loolu ku mu doyul ko dootu dara dootu la doy.
Kon yow fan nga jóge?
Maa ngi jóge Gendar.
Ndar.
Waaw.
Macha Allah, ban yëg-yëg nga am tey?
Li may yëg manuma ko sax wax, dafa jéggi dayo daal.
Macha Allah. Mu mel ne tey dañuy gis jamono ak fu mu toll ak xale yi ni nga xamante ne comportement yi ñu yor, ban conseil wala ban message ngay lancé sa mbokku jeunes yi?
Maa ngi lancé sama mbokku jeunes yi di leen wax àdduna on sait jamais. Comme nit ku nekk daal war nga sóor defar sa avenir balaa dara di xew. Te jamono tëre dina tëre di goo xamante ni kon képp kuy sama mbokku jeune maa ngi lay ñaan nga ñëw teew si bërëbu Maam Baay Laay bi, ñaan fi sa soxla, lépp loo man ci man mel, yal na Yàlla saafara la mu dañ si jàmm, nga mel loo bëgg mel daal. Ñu dund tam ba teral suñu ay waajur, ndax loolu moo nu fi gën tuuse pour nu ñaan ka fi di lija iskay.
Macha Allah, kéemtaan la, kéemtaan la.
Wax laay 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 Maxtaar, ñoo ngi ziyaar ñëpp.
Ndeysaan, macha Allah. Macha Allah, mu ngi mel ne ñun ñëpp sax tëbandoo nañu, fiti demandoo nañu, waaye lépp mbégte la, ndax bu ngeen gisee ndox mi ñëw na sax bay mel ne dafa yéeg suñu kaw, mu nekk loo xamante ne lu yéeme la. Waaye nag Maam Baay Laay moo ni mel, moo ni toll, ndax dañ naan saa su nekk rek bés du tuuti borom lay tollool, te suñu maam tuutiwul benn yoon. Siège am baa ngi nii, macha Allah, Yàlla defal na ko ay kéemtaan fii ci Yoff, Yàlla defal na ko ay kéemaan yu baree bari bari bari. Kon mbégte la ñuy am saa su nekk ñun waa Proxi TV ñëw ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéen ay askan wi, comme niñ koy waxee, télé bi la jege di la woon sa bopp, di leen woon li nga xamante ne mooy les moments forts, di partager ak yéen moments yi ngeen xamante ne ci ngeen nekk. Macha Allah, gisal lii, gisal lii, mbégte, mbégte, mbégte bi rëy na, mbégte bi yaatu na, yal na Yàlla, Yàlla na barkeel.
Sant Yàlla ñu war bilaay, oote Baay Laay ba jolli na, siiw na siiwaale Sénégal, siiwal Afrique Limaamu Laay. Sant Yàlla ñu war bilaay, oote Baay Laay ja jolli na, siiw na siiwaale Sénégal, siiwal Afrique Limaamu Laay. Ñoo da ko wuro walaay sa mi donoy maam Limaamu Laay, moo waxoon nan ko jenc fi ngir dëggal maam Limaamu Laay. Kamberen taaru diine jee, seen cërey maam Limaamu Laay, moo di kapitaalu hay na laay, ñooy bégal maam Limaamu Laay. Waayo fee seeni leer du fay, yoo fi géej beeni leer du.
Mbokk yeeg xarit téléspectateurs yi nga xamante ne yéen doon suivre à travers la Proxi TV, télé bi la jege di la woon sa bopp. Ñu ñëwoon ci li nga xamante ne moom mooy 142e édition appel Mame Seydina Limamou Laye. Ñu demoon fi nga xamante ne nag moom mooy Yoff, dem nañ ci li nga xam ne moom mooy rawdu Mame Seydina Limamou Laye. Gis nañ mbooloo mi nga xamante ne ñoom ñoo fa tase, macha Allah, ñëpp ñëw def seen ay weex, ñëpp ñëw daal di sañse, ñëpp ñëw daal di belli, macha Allah, koo ci xool rek daal di kontaan, leer ya ca kanam ya. Di jaajëfal bu baax.
A baax a baax, waaye itam di kontaane ki nga xamante ne moom mooy xalif bi mi nga xamante ne moom moo toog, xalif Laayeen ni Mouhamadul Makhtar Laay. Ñu ngi koy kontaane moom, macha Allah, di ko gërëm, di ko wàcceel wàccuwaayam wala di ko yéegal yéeguwaayam ya gën a kawe, macha Allah. Di ko wax ne ñun waa Proxi TV tey am nañ mbégte bu baax a baax ñëw fi nga xamante ne tey moom mooy bërëbu maamam bi, macha Allah, appelu maamam bi ñu ñëw fi, ñun ñëpp daal di koy fekke ci jàmm ak salaam, mu nekk lépp mbégte ci ñun. Fii nga xamante ne fii lañ nekk, kenn dootu ko naam laam-laamee ci histoire li nga xamante ne tey moom mooy appel Laayeen bi, waaye ci histoire ki nga xamante ne moom mooy suñu maam, maam Seydina Limaamu Laay, fii nga xamante ne moom mooy Yoff. Dem nañ ci li nga xamante ne moom mooy xunt ba, ñëw nañ ci li nga xamante ne moom mooy tànk bi, li nga xamante ne moom ngeen di seen nii mooy chaise bi. Lépp rek nee naa la Proxi TV du bàyyi dara. Fépp foo xamante ne xew-xew am na fa, xew-xew religieuse ak lu mu mënti doon, dinañ ñëw bokk ko ak yéen, daal di leen di wane li nga xamante ne moom ngeen bëgg, fësalal leen seen événement, macha Allah. Di jaajëfal suñu président, waaye itam kontaane ki nga xamante ne tey moom mooy suñu DG Saa Ngoone, kontaane ki nga xamante ne moom mooy Lay Diop, Lamine Thioune, ñoom ñëpp ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Mbeng, directeur des programmes, di wax ne Proxi TV moo ni mel, waaye itam appel bi riche na, macha Allah. Jël nañ fa élément yu doy waar, gis nañ fi yu doy waar a doy waar doy waar. Ni ñuy wax rek, li duuf ci nag bi yëpp moom moo xajul ci cin li. Soxna Mariama la woon, ànd ak waa Proxi TV, ñëw ci li nga xamante ne moom mooy 142e édition appel Maam Seydina Limaamu Laay, macha Allah. Di wax ne kontaan naa, sama xol moom moo fees. Waaw, ñun ñëpp a kontaan.
Proxi TV télé bi la jege di la wan sa bopp. Kenn ku nekk xam na ni moom moo yor grandeur événement yi. Saa su nekk lu mu sori sori ak lu mu ruq-ruq ak lu mu metti metti, dañ koy jaayante ngir indi leen li nga xamante ne moom mooy seen soxla, di seen mbégte, ba mu jege leen ci seen biir kër, seen biir salon, waaye sax ba seen kaw lal. Proxi TV jaaraama. Waaye tey yow tamit di la ndokkeel baax, ndax tey gis naa ne sonn nga bi nga duggee ci xunt bi moom. Xam naa ni loo yëg?
Pape, bi ma duggee ci xunt bi yëg naa lu baree bari. Nee naa la Sénégal histoire la. Sénégal suñu maam yi dañ fee def loo xamante ne dafa doy waar, dañ fi def lu jéggi dayoo, liggéeyal Yàlla ba Yàlla may leen li nga xamante ne moom la ñu am, mu nekk loo xamante ne dañ koy tiitaroo ñun ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay sët, macha Allah. Ndax tey bu ñu xoolee mbooloo mi, Pape, ay xale yu baree bari ñoom ñoo fi tase. Koo ci laaj mu ne la maam Limaamu Laay lim ma defal moom moo foor. Kon xam nga ni suñu mag ñi Yàlla cëral na leen, jox na leen loo xamante ne macha Allah, ñun itam ñu ngi ciy bénéficier wu, ñu nekk seen ay sët. Pape, tey sama xol moom moo sedd, macha Allah, dama kontaan daal.
Ndax loolu la waxoon, daf ne inni rasulullahi, moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxul ni dafa indi beneen diine, ndax daf ni moom moo weexoon démb, waaye moom moo ñuul tey. Mu woo jaam ñi ci jaamu Yàlla ak bennoo ak lislaam ak ixsaan gu rafet, ndax imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu. Nit buy gëm Yàlla daf koy gëm ci gëm gu wér. Waaye ku jàngat tey li mu woote ak li nga xamante ni tey moom la njabootam, muy sët yi, muy pèlerin yi, muy soppe yi, ndax maam Limaamu ku mu nekkul sëriñ bëgg nga ko ngir yiwam ak liggéey bu rafet boo xamante ni gàññe na ko ci confiance mbindeef yëpp, muy ñi nekk jullit ak ñi nekkul jullit. Mi ngi feeñ en 1800, vers 1840, 43. Mais tey ki nga xamante ni moom mooy waajuram ak waajuram bu jigéen, boo leen jàngee ci taarix da ngay xam ni noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, gàncax gu nekk gu set gu nekk rek moom mooy tool bu set bu nekk wala jiw bu set bu nekk rek moom mooy jur li nga xamante ni moom mooy njaboot gu barkeel. Tey mu jegee le 8 mars, ñuy gën a fàttali jigéen ñi, waaw, seen taxawaay, ndax maam Coumba Ndoye mi nga xamante ni ak maam Alsaan mi nga xamante ni ñoo ko meññ, nañ dem jàngi seen taxawaay, dem seetu koo xamante ni ki ngi mel ku mel ni Soxna Jaaratullaay dund 33, nga dem Tiwaawan maam Fàdd Wale, maam Asu Jànqa, ñooñu ñoom ñooy suñu référence, ñu gën a jàppaat valeur yooyu. Waaye tey soo demee ci vers 1897, nekk le 7 septembre, ñu exilé ko. Mu doon jàmbaar joo xamante ni lépp lu nitu Yàlla di liggéeyal nit, di liggéeyal l'islam, moom jaar na ci jaarwaay yooyu. Boo demee le 10 vers le 11 septembre 1897, ñu exilé ko, mu jaar ci cimetière yi nga xamante ni moo nekk Dakar, wax ni fii de ay néew a ngi fii tëdd, ay bakkan yu bare ngi fi, ay ruux yu bari nga fi, te boobu ay toolu kese la. Kon moom Yàlla mayoon na ko vision bu yaatu boo xamante ni xamoon na ni ñëw ëllëg ngir moom mooy rasulillahi. Waaye it mu jaar Malika ba ni mu demee Ngejj ga def fa 3 fan, dem Goro def fa 3 mois. Kon lépp lu góor Yàlla di daj, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajoon ba dem Madinatul Munawwara, moom la daj ba tey am ngërëmal Yàlla, maam Seydina Limaam bu am tey li nga xamante ni moom la am. Bi muy dem ci exil boobu, fu mel ni Ngejj ga, mi ngi àndaloo ki nga xamante ni moom mooy maam Thierno Sarr Top, mi ngi àndaloo ak Serigne Ali Mbaye, mi ngi àndaloo ak Serigne Demba Mbaye ak Serigne Ablaye Samb. Mu doon ay saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñoo ko daloon ni Ababacar ak Ousmane Aliou daje ni ñu ko ca bu njëkkoon, ca ba mu weexee woon, ñoom ñoo àndaat ak moom ci bi nga xamante ni bu mujj bi bu ñëw ci soowu jant. Waaye nga xamante ni keroog ba mu nekkee ci dëkkam bi nga xamante ni moo tuddoon Ngapparu, mujj tudd dëkku Laayeen yi, mu ci guddi ga ca reerukaay ba La fa xew ca diggante ndox ma ba mu xëyee, mi ngi àndoon ak mag, ay mag yu baax ne xam mi ngi àndoon ak maam Alsaan Wade mi nga xamante ni moom la joxoon Bargny, mu fay liggéeyal Yàlla, ànd ak góor gi Libaas Wade mi nga xamante ni kenn ku nekk xam nga ko ci diina ji, ci lislaamam, ci xam-xamam bu rafet ak yitteem. Waaye mi nga àndoon ak ki nga xamante ni mooy Baye Samba Diop, mi nga àndoon ak Serigne Mamar Binta Samb. Ñooñu nag moom la àndaloon bi nga xamante ni moom lay randal géej gi. Waaye la mu waxoon ni fii ci kattanu Yàlla, ba mu ko randalee fa mu sampoon bant ba ni fii mooy sama kër, te wallahi azim pepp ndox du ma fekk, bu ma fekkee na ngeen ma bàyyi. Ñun de bu ko fa ndox ma romboon sax ba egg suñuy kër, du tee ñu gën koo gëm, day tax ñu gën koo bëgg, day tax ñu gën koo gëm. Kon ñu ngi ziar mbokk yi nga xamante ni ñëpp ñoo fi daje woon, doon ko màggal ci Alxuraan, doon ko màggal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla fayale, ndax xayrukum man ta'allama Alxuraan, li gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi nga xamante ni dafa ballee ci dënnu Alxuraan. Alxuraan bi nga xamante ni kitaabun bihi narjoo minallaahi rahmatan, moom mooy yërmande àdduna ak àllaaxira. Waaye soxna si, di la jaajëfal bu baax a baax ci coono yi ak persévérance bi nga xamante ni yaa ngi koy def, te loolu moom mooy mbubu Proxi TV, télé bi la jege di la wan sa bopp. Di ñaan Yàlla mooy ñu fekk ay déwén yu bëree bëri. Jërëjëf soxna si, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Pape, sama naataango, macha Allah, nekk sama caméraman bu ñaawul bi, ñëw ànd ak man ci li nga xamante ne moom mooy bés bi. Lépp lu taar moom la, lépp lu taar moom la, wax ji sax da koy jubbanti, macha Allah. Pape Thioune, Thioune kontaan naa, waaye itam di kontaan ci sama jigéen bi nga xam ne tey moo ñu doon gunge ci lu bëree bëri, macha Allah. Marie, ñu ngi koy kontaane, Marie suñu naataango, ñu ngi koy kontaane. Waaye Ndey Njaay, Njaay jaata Njaay buuna ba Jolof mare naan maama ma bënnoon teen, ñu ngi koy kontaane bu baax, macha Allah.
Gis nañ moo ko bënnoon Jolof, waa Jolof si, waaye moo ko bënn fii ci Ngor, ñu ci naan ndax moo ñu fi indi.
Wallaay ndeysaan, moo ñu indi fi ci Ngor. Jàpp nañu, sangu nañu, kontaan nañu, macha Allah. Luñ fi sonn it lépp yiw la. Wallaay sonnuñu sax, sonnuñu, ndax sonn buñ fi mënti am, mbégte la, mbégte lañ ci am, ndax suñu maam jaral nañu ko, maam Limaamu Laay jaral nañu ko, macha Allah. Di wax ne nag di kontaane sama tailleur, Mataara jaar fii nekk ca Cambérène 2, moom tamit macha Allah, ànd ak sama jigéen, sama xarit Mantulaay, Laay Maxtaar, Laay Alassane ak Seydina. Ñu ngi leen di kontaane ñëpp. Proxi TV ñëpp kontaane nañ leen. Suñu limee duñ jum, waaye dañ dul matal. Ti wolof lim naan rek, li duuf ci nag bi moom moo xajul ci cin li. Jàppal leen ni kontaan nañu, kontaan nañu. Di wax ne appel bi Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu appel. Yàlla na Yàlla def ñuy ñëw ay appel yi, appel yi, appel yi, appel ba suñuy sët ak suñuy sët sëtaat di fi fekkee, ñoom ñëpp di fi teew, macha Allah. Kontaan nañ, Yàlla na Yàlla kontaan à Pape. Koy gërëm, koy gërëm.
Merci à moi.
À toi. Waaw, merci à Pape, di kontaane ñëpp, merci à tout le monde, jazakumullah xayran, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, kontaan.